Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u A2I TV, ñoo am mbégte di dellusiwaat fii ci seen plateau Diisoo, fas yéene waxtaan ak yéen ci lu xamante ni dundoon nañ ko fi ay yoon yoon, xawoon ko fi junj. Tey jii ñu war ci dellu si ci lu gën a yaatal, ci lu gën a yaatu, ndax am nañu des invités yoo xamante ni c'est dommage que du ngeen leen gis ci plateau bi, parce que dañuy respecter leur vie privée, dañuy respecter aussi seen famille, di respecter aussi seen ay décisions, mais di leen jaajëfal aussi ci nangu gi ñu nangoo ñëw teew waxtaan ak ñun. Bala ñuy tàmbali, dañuy naqarlu rek, di mettitlu, di jaale suñu mbokku Casamance yi, 13 bant yi nga xamante ni ñoo fa wadd démb. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen suñu borom yërëm, suñu borom xare leen aljanna, te jàmm dellu si fa, ndax jàmm ci la lépp xaj. Fu jàmm yenduwul, jàmm du fa mas a am. Fu jàmm yenduwul, nit ñi ci tiis la ñuy nekk, ci naqar la ñu ne. Tey jii ñu dellu siwaat fii ànd ak suñu xarit Ndiawar Dieye, di politicien, mais dafa toog fii tey jii comme un consultant. Ma ni Ndiawar, ñu di la jox kàddu gi, nga nuyoog sa mbokk téléspectateurs yi te di la wax dalal ak jàmm.
Waaw Pape Koumé, maa ngi am mbégte ak sawar di dellu si waat si plateau bi. C'est un plaisir quand même, bon, di partager yenn thèmes yi ak débat boo xam dafay toucher suñu société bi quoi. Bon, di souhaiter ñëpp meilleurs vœux, que année bi nekk année de paix, santé, kenn bañ a feebar, xam nga. Te nit ku nekk rek, lépp li nga yuut rek, Yàlla la ko Yàlla defal quoi.
Amiin.
Tamit ñu ngi siy profité waale di jaale suñu mbokk Casamance yi, parce que Sénégal benn la, su kenn amee lu metti, ñu ñëpp si ñu ñëpp lay dal daal, xam nga.
Dëgg la.
Que di leen jaale, que yooyu ñu siy jóg di wax que yooyu bañ fa amati. Démarche paix en Casamance mu nekk boo xam ni day nekk réalité quoi, mais du nekk loo xam ne dañ koy laal bàyyi ko. Mu nekk une continuité boo xam ne vraiment dootuñu fa déggati kii mel noonu. Parce que ñun loolu daf ñuy metti suñu déggee Casamance que ñi ngi fay rey ay sénégalais, te ñoom ñëpp ay sénégalais lañu. Te développement Sénégal rek mun naa wax ne mun na jógee sax si Si Casamance.
ci Casamance. Effectivement.
Casamance rek, à partir de Casamance rek, vraiment mun naa ni foofu, à partir de là mun nañu am 50% wala 60% yoo xam ne pour atteindre l'autosuffisance alimentaire kii Sénégal bi ñuy wax. Je pense que Sénégal boobu loolu Casamance mun na ko porter. Kon dëkk bu mel noonu waruñu ko caaxaane.
Dëgg la.
Que ñu jël situation bi ñëpp mu nekk benn situation boo xam situation bu sérieuse lay nekk, xam nga. Du nekk loo xam dañ koy def d'une façon politique wala d'une façon boo xam ni dañuy ñëw rek raay jàll.
Dëgg la.
Que problème dafay perpétuer wu, loolu dafay metti daal, xam nga. Tout le temps day sedd.
Day sedd.
Su amee période de calme yooyu, nit ñi dañu si war a jóg, continuer di def démarche yi et puis di sensibiliser population bi, ñu xam ne gars yi ñu ngi si nekk di waxtaan ak gars yi, di def loolu, xam nga. Mais duñu leen bàyyi noonu rek, après xëyaat suba teel ay xale yu ndaw, parce que bakkan doomu aadama daal dafa fort daal, xam nga. Te ñun dafa mel ni en Afrique ñun dañ ko ñàkkal fayda, parce que man affaire bi ça me fait mal quoi. Da ngay gis 13 personnes dañuy dee, bon, les médias on n'en parle pas, l'État duñu des sax décréter ay journée de deuil quoi. Parce que bu njëkk yooyu da daan am Sénégal, da ngay gis ni su catastrophe amee, xam nga. Loolu dañuy def ay journée de deuil, te affaire loolu c'est pas problème Casamance bi, c'est pas un problème boo xam ne ça date d'aujourd'hui quoi, dafa yàgg, c'est un problème boo xam yàgg na trop depuis mi ngi fi nag. Je pense que nag c'est le moment que ñu régler si, que bañ pas ñu def ko d'une façon boo xam ne que d'une façon lu ñu koy wax politique politicienne, xam nga.
Dëgg la.
Que ñu def ko benn affaire bu am solo daal, xam nga. Que jàmm ji ñuy woote que mu ñëw Sénégal si année 2018 bi vraiment, te dañ ko gëm daal, xam nga.
Amin, amin, Yàlla na jàmm ji dellu si.
Waaw, parce que Sénégal daal lépp lu ñu koy wax dañuy xam ne c'est un pays stable, xam nga, yooyu mosu fa am, xam nga. Parfois day am deux trois, mais xam nga day metti daal, parce que tamit même su nekkee benn bakkan rek, bakkan dafa fort daal.
Bakkan dafa Waaw, waxatuma la 13 bant Mais démb yow bi nga yéegee xibaar boobu, ban effet la def ci yow?
doomu aadama dafa quoi. Bon, ça m'a fait mal parce que de tout le temps man amoon naa yaakaar ni démarche bi état bi doon def si affaire Casamance, man pour man, bon, mi ngi woon en processus la quoi. Xam nga affaire dama affaire processus lay nekk. Man pour man affaire am na processus bu baax buy dem, xam nga. Mais ñu xëy suba teel rek ñu frappé noonu comme ça, mais da lay métti daal, xam nga, affaire bu.
Waaw, ça fait mal.
C'est un peu choquant quoi.
C'est un peu choquant, c'est un peu choquant, c'est un peu désolant.
C'est désolant.
Bon, li doon yoon sax mooy tey jii ñu def ci thème pour émission bi yëpp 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 yëpp, parce que jaral nañu ko, ndax ñun Casamance mooy Sénégal. Suñu mbokk joolaa yi ñu ngi leen di métitlu ñi fa faatu ñëpp, ñu ngi jaale seen famille, di ko jël njaal mi di ko jëlee ci loxo le PDG di Omar, di ko wasaare ci àdduna bi yëpp, fépp fu waay ne di seet na télévision bi, Ñu ngi lay jaale, di leen méttilu, tey ñaan Yàlla na fa jàmm dellu si, parce que jàmm mooy lépp. Mais tey jii bu fekkente ni njaboot dañuy ñëw di dem ci suñu waxtaanu tey, dañuy wax ci la situation en Libye. Am na émission yoo xam ne jaaroon nga fi, dañ daan dem ba ca cëppaandaw ga, ñu am luñ ci cof waxtaan ci. Tey jii ñu def ay jéego fexe ba ñi nga xamante ni ñoo dund loolu, am kenn ci ñoom koo xam ne ñëw na teew. Comme ni ma ko waxee ci njalbeen gi, du mën a toog ñëpp di jàkkaarloog moom ci écran bi, parce que dafa am loo xamante ni doomu aadama bi dafa am cër boo ko war a jox, dafa am gëdd boo ko war a jox. Bu jaaree foofu, même bu dul moom, dañu war a respecter sa famille, parce que image dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Li mu ñu defal rek déjà pour joxe accord am, ñëw toog fii témoigner ak d'autres personnes yoo xamante ni ils ne pourront pas se déplacer, mais dinañ dégg après ñu wax ñu li nga xamante ni moom lañ fa dund réellement. Parce que li olof di wax naan tungu ne du teew ñuy nataal. Yow, jafe-jafe Libye yi, yow loo ban jàngat nga ci am?
Bon, à revoir si jafe-jafe yi Libye yi, parce que vraiment ñun Sénégal, ma daal damay parfois mieux bi ñuy téye dafa métti daal, parce que ñu dafa mel ni réaction à chaud la ñu gën a aay daal, xam nga. Affaire yi su am nekkee à chaud, ñëppay wax.
Waaw, ñu wax ci ñëpp sa mbaxloo.
Waaye ñëppay wax, parce que bi ñu xalaatee ab 2 semaines, 3 semaines, les gens ils n'en on ne parle plus.
On n'en parle plus.
Mais affaire yi processus la war a nekk.
Waaw, ñu fàtte ko.
Problème su amee dañ ko war a jël en main, xam nga. Def si ay jéego. Début bi defoon nañ, gisoon nañ ñu def ay rapatriement, jël ay quelques Sénégalais indi jeunes, mais après jusqu'à présent amul benn suivi bi si nekk. Yooyu c'est dommage, xam nga.
Waaw, mais parce que loolu c'est des rapatriements sans suite quoi.
Sans suite et puis sax
Parce que jëlee nit ki seen fële mu nekk ci dans des difficultés, ngeen diwaat ko, joxaat nekk, bàyyiwaat ko ci ay difficultés, est-ce que loolu solution la?
Non, mais man waxuma sax, mais suñ koy indee sax ça va. Man suñ koy indee damay wax alhamdulilah quoi, parce que nit ñi fay nekk doon def ay jàmm yooyu, man je ne suis pas du tout d'accord, xam nga.
Absolument.
Affaire et puis affaire boobu affaire bu ñaaw la. Suñu mbokk arabe yi war nañu arrêté lool, parce que xam ne nekkatuñu temps wu yenn temps yi, nekkatuñu fa, dañu nekk dans la modernisation ak mondialisation. Y a des Libyens yi nekk Sénégal, même ñoom suñuy def loolu, ñoom mun nañ porter préjudice seen yeneen mbokk yoo xam ñu ngi nekk dans au niveau africain, xam nga. Peut-être nit ñi léegi am nañ yenn mentalité yoo xam ne daawuñu fayoon, duñu fayante léegi noonu, xam nga.
Waaw, dóor fayu comme lii xew Afrique du Sud wala yooyu.
Parce que xam nañ ñi ñëlee, bon, ils ne sont pas des responsables, mais xam nga, mais suñu état yi war nañu xool lan la ñuy, je ne parle pas état laay wax, parce que su may wax état dañuy wax république, mooy ñu yore ñoo xam dañoo yore nguur mi. Suñu nee état, parfois les gens dañuy def ni président bi ngay waxal wala parti au pouvoir.
Mais à ton avis yow, quel doit être le rôle de l'État ci problème boobu?
Non, mais suñu nee république mooy rôle de l'état, mooy c'est-à-dire état bi su ñëwee, li ñuy wax administration de l'état, dafa am ñoo xam ñoom ñoo nekk si affaire ministère des affaires étrangères, ñoom ñoo yore ñu, mais ñooñu dañuy war a am benn liggéey ba liggéey de continuité lay am. Xam nga, Sénégalais bi fu mu nekk jox ko sécurité bu fa nekk, su amee ay problème ñoom ñoo habilité dem jëli leen, parce que am nañ ay rapports yoo xam ne ñoom ay rapport gouvernemental, am nañu droit dem gaare seen avion biir Libye, kenn du leen bombardé, ñu def dara, dem jëli seen, ànd ak ay policiers dem jëli leen. Xam nga, bon, en fait lépp mënu ma ko maîtriser parce que nekkuma si état, xam nga.
Tout à fait.
Comme ñun lu ñu dem nii la dañuy wax rek, parce que loolu la ñuy xalaat ni loolu mooy loolu suñu point de vue la, parce que nekkuñu si état, xamuñu affaire nan lay fonctionner.
Waaw, joxe suñu point de vue, voilà.
Mais dans tous les états dañuy gis sax, même fii Italie amoon nañ deux policiers yoo xam ne dañu nekkoon Inde, amoon fa ay jafe-jafe, mais ils ont tout fait, mais dañ ko médiatiser, mais dañ ko médiatiser, xam nga, def si ba te ñoom dañu reyoon fa benn Indien en Inde, mais dañ ko médiatiser si dossier bi.
Mais tout le monde avec la solidarité. Si si si. Tout à fait.
Tout le temps les gens en parlent, on en discute, ba ñoom ñaar finalement mujj dañ ñibbi seen dëkk, kenn reyu leen, xam nga.
Dëgg la.
Mais ñun, man je ne parle pas de deux personnes, on parle des milliers, milliers de Sénégalais. Pour raw ëpp loolu c'est des milliers d'Africains, mais doo gis benn état dëkk kenn du wax, parce que tout le temps ay réaction à chaud la.
Dëgg la.
Mais quand même suñu état yi war nañu xool lan la ñu war a taxawaat, xam nga, pour xool ñun ñu xam ne yorewuñu ay xar wala ay dara, ay nit la ñu yoree, xam nga. Te bakkan doomu aadama dafa fort.
Effectivement.
Pourquoi ñoom ñu bëgg a jox à tout le temps on dirait que bakkan nit bu ñuul amul solo, xam nga. Bon, affaire bu metti la, doy na waar, xam nga.
Waaw, affaire bi affaire bu metti la, affaire bi doy na waar, mais dafa mel ni dafa am ku nekk ci ligne bi. Ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Asalaamaaleykum. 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 Waaw, dafa mel ni ki ci ligne bi amul retour, dégguñu ko. Waaw, Ndiawar, continuel.
Waaw, léegi affaire bu doy waar la nekk quoi. Te ñoom suñu amee sàggante boo xam ne dañuy bàyyi ba suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu frères yi dem di jël bato bi di ñëw, xam nga, mu jar leen lu nekk, xam nga. Am nañ part de responsabilité. Suñ ñi koy def tamit am nañ part de responsabilité, parce que tamit loo bugg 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 xaalis, am na yoo xam ne vraiment waru la jaral nga perte, nga bàyyi sa bakkan si.
Waaw, ci part de responsabilité boobu, man dafa am benn enquête boo xamante ni dama ko mené woon. Au passage, maa ngi remercier beaucoup le dirigeant de la Questura di Treviso, la dottoressa Sarao, boo xamante ni on avait échangé des mails et tout. Ba mercredi passé, on a eu benn conversation téléphonique pendant plus de 30 minutes.
Bi ñuy waxtaan, on parlait sur la situation des profugis, des immigrés irréguliers en général. Waaw, ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la laaj sa tur ak fay woote.
Waaw, man maa ngi wootee Sweden, maa ngi nuyu, maa ngi wootee Sweden.
Sweden, waaw, ñu ngi lay fay, mbokk mi.
Waaw, kooku sëñ Pape.
Waaw.
Man la Ablaye Diouf.
Eh waaw, kii de sama mbokk la, ndeysaan, mbokk taalibe bu baax waaye.
Yow moom du ma présenté wu, yow xam nga ma.
Waaw, yow bu baax a baax, macha Allah, bu baax, xam naa la bu baax.
Dama taal sama Facebook nii, gis la ne nga nekk en direct di waxtaan nii ci affaire Libye.
Waaw, ndeysaan.
Ma ne xaaral moom, kii moom du ma ko raté émission bi moom, xaaral ma wootee joxe ci sama xalaat.
Ndeysaan, waaw, sëñ Laay, ñu ngi lay déglu bu baax a baax, di la nuyu, di la màggal. yow tam.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax, xanaa gëj a déggante mu yàgg ba léegi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, yàgg na, ça fait 10 ans déjà déggante wuñu, ndeysaan, mbokk mi.
Waaw, loolu moom dëgg la. Maa ngi nii teg sama portable nii di la di gis nii en direct.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, noo jàngatee lii xew Libye, waaw, sëñ Laay?
Waaw, man de Waaw, Libye moom man danaa ci joxe sama vision tuuti. Waaw, man parce que man Libye moom xaj na xaw ma fa lu bari, waaye nekkan naa fa 98. Waaw, 98 nekkan naa fa.
Ndeysaan.
Booba jamono yo booba Xaddaafee ngi.
Dëgg la.
Waaw, ci ginnaaw bi nag man yàgguma fa parce que ay un an la, 11 mois sax laay wax ne moom laa fa def, après génnaat.
Waaw, mais yow ndax ba nga fay jaar amoon na jafe-jafe yu mel nii ni nga koy déggee léegi?
Waaw, mais xëy na booba jafe-jafe yi ñi mu am nii booba am booba melagul nii, mais Libye moom maam dugg fa dong, bala nga fay dugg dong li ngay daj dong daanaka jaru ko. Waaw, li nga fay daj dong ci yoon bi bala ngay dugg jaru ko.
Dëgg la.
Man bi may dem Libye ànd naa ñetti nit. Ànd naa man ak ñeneen ñaari nit. Booba daanaka bi ñuy dugg bi ñuy presque ma ne la bu yow ma ne la 27 jours am nañ ko ci yoon wi avant ñuy àgg.
Diggante Sénégal ak Libye.
Sénégal ak Libye.
Yéen, yow yaa ngi fàttaliku bi ngeen di dem, yéen ban yoon ngeen def, nan ngeen def ba dugg Libye yéen?
Bi ñuy dem booba France 98 bi, jamono yooyu xam nga daa daje soriwut ak màggalu Tuuba.
Waaw.
Boobu lañ jógee Sénégal di fa dem. Li ma la wax nii moom dama ko dund sax avant may dem. Ñu ngi jaar Mali, jaar Niger, jaar Burkina, jaar Niger. Soog a dugg bi, mais bi ñuy laata egg, dernier jour bi ñu àggal ñam yi ñuy jënd, dernier jour bi ñu àgg la suñu ñam yi jeex. Xam ne bu ñu duggutan rek xañ keroog jour boobu mën naa am luñ dee ci àll bi.
Fekk amatu leen benn lekk.
Boobu amatuñu benn lekk, booy dem da ngay jënd ay lekk yóbbaale ko.
Waaw, ndax li ñuy wax naan ci yoon bi, maanaam frontière boo jot da ngay fay policier yeeg yooyu, ndax loolu dëgg la?
Loolu moom am na moom. Loolu moom jamono yooyu boobu Burkina kii la, astafurlah, boobu Niger la. Niger moom amul li commencé ñaamee ba li ngay dem Agadez Dirku. Fi nga ca frontière ba, poste boo romb da ngay joxe xaalis.
C'est pas possible.
Poste boo romb.
Mais yéen daal
Premier poste bi ñu njëkk a romb, waa ji jàpp ñu. Waa ju téye ñu, dama àllu ci kawam parce que boobu ñi ma àndal dégguñu français, man maa dégg français.
Dëgg la.
Ma ne ko yéen vous n'êtes pas sérieux. Ñun CEDEAO la nekk, yor nañ passeport CEDEAO, carte d'identité, waxuma la passeport, carte d'identité rek war nañ ci mën a voyager ci CEDEAO bi. Pourquoi ñu fiy jaar ngeen ñuy laaj xaalis?
Ngeen ñuy laaj xaalis.
Mu ne ma fut la quoi, mu ne ma génnal ci biti. Léegi yeneen ñaar ñi ma àndal mu téye leen ci biir di wax ak ñoom, boobu dégguñu français. Keroog jour boobu, keroog 10 000 francs la ñu lekk.
C'est pas possible.
Léegi dañ lay wàcce oto bi, boo nanguut a joxe ñu bàyyi oto bi dem, yow nga des fa.
Yow nga des fa.
Yow nga des ci poste frontière ba. Xam ne léegi moom tant que boo joxewul dañ lay dëppewaat nga ñibbi. Waaw, poste boo jaar.
Waaye yow daal ñi nga àndaloon ñoom ñëpp dugg nañ ba mucc te kenn faatuwu ci, kenn deful dara.
Waaw, ñi ma àndaloon moom wax dëgg Yàlla ñëpp dugg nañ te kenn faatu ko, mais noonu la man bi ma fa amee 11 mois, man a waa ji ma àndaloon dañoo génnaat ñibbi génnaat.
Ah, yow Libye def ngeen fa 11 mois.
Jaaraat. Def naa fa 11 mois.
Nga génne doog a ñibbi Sénégal.
Li ma lay li waaw, soo ko génnaa, li ma lay 11 mois, lii ma lay 98 la woon.
Loolu yàgg na.
Mais temps yooyu est-ce que bateau yi amoon na comme bateau yi ni ñu doon jëlee, nan ngeen a def pour traverser Europe? Bateau yi lañ doon jël wala?
Booba jëluñu bateau yi, booba yoonu suuf bi lañ daan jël, dañ daan jaar ci oto yi lañ daan jël, camion yi lañ daan jël. Camion yi ñoo la daan jëlee kii, ñoo la daan jëlee Niger, jaarale la ci yoonu suuf ci désert bi.
Xam ne désert bi moom lekk amu fi, ndox amu fi, dara amu fi. Lépp da nga koy jënd ci, da nga koy jënd avant ngeen di départ.
Waaw.
Gis nga jour bi ñu départ, jour bi ñu départ, jour boobu mooy guddi màggalu Touba 98. Keroog bi ñu départ ci bëccëg gi, dañoo daw daanaka lu mat ay 3 heures de temps, ay rebelle kar ñu.
Ndeysaan.
Gis nga rebelle yooyu ñu kar. Dañoo arrêté oto bi, mu bañ, ñu tiire ci oto bi. Biñ tiiree ci oto bi, mu dal ci, mu bëgg a dal ci ñi yéegal ñi nekkan ci oto bi. Chauffeur bi daal di taxaw. Bi mu taxawee, ñu dévier oto bi, dugal ko ci àll bi. Biñ ko dugalee ci àll bi nii, lii ma lay wax nii woon na sëñ Touba, dama koo dund lii. Avant maa koy dugg.
Dëgg la.
Bi ñu ko dugalee, du ko dugalee ci mbooy gi, dañoo yéeg ci kaw oto bi, xool bagage yi ñu ci soxla, ñu jël ko. Léegi ne borom oto bi dañuy jox ab xaalis, dañ koo tër. Billaay, dañ koo tër, jël paaka teg ci pusam. Boo ñu joxul xaalis dañ lay rendi. Gaa yi yuuxu, bi ñu yuuxoo ñu tiire ca kaw. Gaa yi yëpp daal di kii, ñu jël xaalis ci moom lu toll ak 1 million. Daal di daw dugg ci àll bi.
La hawla wala quwwata.
Après ñu toog ay une heure de temps, après ñu jëlaat suñu yoon continuer.
Dëgg la.
Suñ demee, bi ñu demee bay bëgg a dugg ci Libye, ci frontière bi noonu, ay yeneen rebelle karaat ma. Xam ne bi ñu karee, dañ ñu yóbbu ci benn base. Ñooñu moom dañ doon xaar ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, dañoo wàcce oto bi ñun ñëpp. Bi ñu wàccee, def loo ñu rang, ku nekk da ngay joxe 2500. Boo joxewu, ñu tër la, ñu rendi la.
La hawla wala quwwata.
Xam ne léegi bagage ñu takkan ci oto beeg yëpp dañu ko wàcceloo.
Dëgg la.
Ci naaju tàng wi de, rangloo ñu ci naaju tàng wi. Ak sañu solu ñuy dàll, suñu ñuy dara. Ku ne joxe 2500 jàll, boo paree nga ajaat say bagage, ngeen soog a dem.
Wallaay, bu ma lay laaj ci gàttal, parce que xam naa ni boo ko doon expliquer fii xaju sax ci émission, loolu dafa yaatu.
Waaw.
Mais yow boo ko doon tënk, ndax tukki jar na loolu?
Déedéet, waaw, man de wax dëgg Yàlla tukki jaralatuma lool. Man mi ñëw ba Europe gi ba gis Europe moom. Wax dëgg Yàlla, ñi may conseillé ñi nga xam ne ñëwaguñu. Xëy na kooku wax du ko gëm, mais fi ne nii moom, bu dee jaar ci désert bi rek wala nga jaar ci ndox mi ñëw, jaraluma ko. Waaw, jaraluma ko ay instant bii, ndax ma li ma dund Europe moom. Moom ñaanuma Yàlla di jaar ci désert bi di sacrifier sama life.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, sëñ
Mais nag day toll foo xam ne nii boo nekkee Europe, koo ko wax du ko gëm.
Dëgg, du ko gëm.
Day wax ne maam lu tax mu nekk fa, mais yow xam nga li ñuy dund fii, yow nekkan na Napoli.
Dëgg la.
Man ak yow.
Waaw.
Waaw. Yow loolu moom du détail boobu, xëy na duñ ci dugg.
Waaw, loolu leer na.
Wax ci affaire Libye bi, mais.
Dëgg la.
Mais jarulu ma ko daal, ñi may nga xam ne ku may déglu te ma lay jox conseil moom. Wax dëgg Yàlla, xëy na foo nekk fu ne moom, boo góorgóorloo suñu borom dimbali, waaye di jaar ci désert bi moom, di sacrifice fii, di jaar Libye, wala ñu lay takk di la def ko may jaam, wala ngay dugg ci ndox mi, xamoo di nga jàll, xamoo Loolu moom du ma ko digal kenn.
Xamoo doo jàll.
Te ku may laaj ndigal du ma la ko jox.
Jaru ko. Jërëjëf, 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 sëñ Laay, kontaan nañ
Waaw, xam naa bu ma toppee ndax ñeneen ñi bëgg a dugg duñu mën a dugg.
Waaw, yow moom xam naa dinañ jokkowaat ci neneen mu gën a yaatu, incha Allah.
Waaw, dinañ jokkowaat léegi. Xam naa ba ma envoyé sa numéro rek ci sama kii rek.
Bu soobee Yàlla dinaa la ko envoyé bu soobee sëñ Tuubaa. Di
Kontaan naa ci loolu, maa ngi ñaan ak sa waajoo yi sëñ Tuubaa jàppale leen ba li ngeen bëgg a def, li ngeen bëgg a liggéey, ngeen mën koo
Amin, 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 amin Diouf, amin, amin, amin.
Waaw, nga no nuyul ma sa collègue boobu.
Waaw, dina ko dégg incha Allah. Nga nuyu
Xam naa beneen yoon bu soobee Yàlla dinaa gis beneen émission ma mën a dugg.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi. Ñi ngi sant waa Sweden yëpp, di leen gërëm, di nuyu sëñ Ablaye Diouf boobu, ndeysaan, suñu wolore bu baax. Moom ñoo nekk woon Napoli il y a 10 ans, man moom ay ñoom Ndiaga Thiam ak Moustapha Nia sama capo, ndeysaan, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di ziar waa Napoli, fàttewuma kenn, ñoom Jibi Mbeng. C'est vrai, Jibi, waaw, kooku entre parenthèse, ndeysaan, Jibi c'est quelqu'un koo xamante ni li ma defal ci sama vie d'immigration mënu ma ko fay, wallahi lazim, Yàlla rek moo ma day
sedd. Ma ñëwee, ah, moom moo ma jàngal, moom moo ma teg si yoon.
Voilà, mi ngi noonu. Donc Napoli jàng dëkku jàngukat la.
Jàng la.
Waay, waaw, yow Jibi fa laa la njëkk gisee, ndeysaan. Xam nga loolu benn parenthèse la woon rek, ndeysaan, di fàttaliku ne àdduna lii rek moo am solo. Wëlëre coloré. Dégg ngeen suñu auditeur boobu génn, téléspectateur boobu autant pour moi, li mu témoigné ci li mu dund ci yoon bi, mais li mu expliqué nii, yow ban jàngat nga ci am ci gàttal?
Non, Mais c'est pour dire que affaire yi day na waar, métti na. Xam nga tey naar yi suñu demee bay jël ay Depuis 98 ba léegi ñu ko commencé, 98 ba léegi ñu koy commencé.
Parce que 98 ak léegi. 27 ans, mine de rien.
Nit ñi di wax, c'est que loolu Foog nag y a un problème de manque de communication la, parce que ñoom bi ñu ñëwee bi, c'est que xam nga début bi sax, bu affaire bi sax taree, am na ay benn période boo xam ne ay côté 2005 xaw ma, je ne sais pas.
Xaw ma 17 ans. Bi Barsax bi
Am na côté bu waaw, bu mu taree dëgg-dëgg si temps régime Ablaye Wade bi. Ñoom defoon na si benn communication bu am solo. Xam nga di jàllale communication yi Sénégal ba nit ñi sax soo xoolee si lu may wax si moitié Sénégal ñu nekk Dakar, Thiès, Ba côté yooyu kenn doo déggati kenn dem. Mais actuellement dafa grave parce que ce qui se passe léegi soo xoolee ñiy dem au sud du Sénégal lañu nekk. Et côté Kédougou, xam nga.
Dans le sud quoi.
Si te mais foofu Mais foofu, mais lu fa nekk si ay recherche, est-ce que xam nga nan la toll?
côté sud bi wala au nord nga xamante ni xam nga. Du jeex.
Mais soo xoolee foofu la ñu exploité or bi, mais soo xoolee ay ressources kii touristique fa lañ nekk. Mais pourquoi mënuñu organiser jeunes yi ñu def ñu liggéey fa?
Mais bien sûr.
Mais soo demee Maroc, ñoom seen système touristique, man dem naa fa pas longtemps, mais dafa dox. Mais ñoom seen dëkk amuñ, am na, ils ont, am nañ pétrole mais exploité ñu ko. Mais soo xoolee lu leen gën a doxloo mooy phosphate bi ak tourisme bi.
Voilà.
Mais ñun dafa am yoo xam ne dañ koy, moom la ñuy téye sa jeunesse su dëkk. Xam nga, tu les organises. Xam nga, par c'est ay genre li ñu tuddee ay catalyseur.
Waaw, léegi ci organisation boobu dañuy dem en stand by somme, jéem a demandé waa régie ñu dugalal ñu suñu invité bi, moom tam mu def benn témoignage bu am solo ci li nga xamante ne dund na ko fa. Régie, bu fekkente ni suñu waaw, sama jëwriñ, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér a wér.
Di la sant, di la gërëm.
Waaw, ñu ngi leen di delloo sant itam.
Waaw, dañu lay laaj rek yow, maanaam yoon bi. Ñaata temps nga ci def ak noo jógee ba dugg fa ak loo fa daj? Di fàttali mbokku téléspectateurs yi nii, kii nii ngeen di dégg muy wax dafa nekk un témoin de la situation. Mi ngi mel ni Abdoulaye Diouf bi génn léegi. Moom bi mu fi ñëwee yàggul, ay quelques mois la fi def, maanaam ci ay 4 mois la lay toll bi mu fi dugg seeg léegi. Moo tax comme dafa agsi fraîchement, suñu borom dimbale ñu mu accepté aussi nangu ñëw. Moo tax aussi dama bëgg a sauver image am, moo tax ma bañ ko génnee. Ñu bàyyi ko ne à l'écart mu toog di témoigner. Ku baax, ñu ngi lay déglu nga.
Avant tout d'abord ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew. Di leen nuyu, di jiital nuyoo bi yow mi nga xamante ne nii yaa ñu invité fii. Di nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp. Waaw, yoon bi moom metti na, metti na trop trop trop, façon metti ko àpp rek metti na ku ko raw. Parce que yoon bi waxuma la dara, mais soriwaay bi rek moom daanaka doy na waar. Parce que boo jógee Sénégal, li ngay daj ak fi ngay jaar ba ni ngay accès fii rek, daanaka da ngay xam ne dara jëru ko quoi, dara àdduna jëru ko, dara dara.
Dëgg la.
Parce que comme ki dugg léegi, foofu mu daaneele fi laay commencé, mooy problème mu poste yi. Li ngay fay. Parce que boo fi jógee, boo génnee Sénégal rek, parce que ni ngay duggee Mali. Après Mali, Burkina, Burkina, Niger, Niger, Niamey, ba ni ngay duggee Libye. Foofu li fi nekk ci poste daanaka booy xool ëpp na 30.
Poste mooy maanaam lan?
Poste mooy poste police yi fi nga xamante
Ah, poste de police yi, waaw. Pour xam nga li tax may laaj mooy ñiy déglu te xamuñu. Ñu xam boo nee poste mooy maanaam fi montage yi nekk.
Waaw, fi montage yi nekk.
Voilà.
Parce que foo dem di nga fa fay 15 000 wala 20 000 au moins. Waaw, nga jàppoo noonu di ko fay, di fay, di fay ba ni ngay accès. Boo jógee nag, boo accès ba agsi Niger, foofu ngay jële pick-up bi.
Pick-up.
Pick-up, waaw.
Waaw.
Léegi pick-up bi ñoom dana yab 27 personnes ci pick-up, kees gi ci ginnaaw kese, 27 personnes. Yoo xamante ni ku nekk maanaam da ngay toog, say tànk rek ñooy lang.
Di lang ci biti.
Di lang ci bitti, waaw. Yow moom daanaka da ngay toog nii rek, mais say tànk ci bitti lay lang. Ñu jël benn yat roofal la ko nii nga kepp.
Laa hawla wala quwwata.
Loolu nag moom ku ko gisul, boo koy expliquer nii du ko mën a xam.
Du ko mën a xam.
Waaw, mais benn yat lan lay roofal rek nga kepp toog. Noonu nga koy jàppe. Désert bi di nga fi daw une semaine yoo xamante ni nii mën naa ne la doo gis benn dëkk. Oui, nga xam ne carrément yi ngay lekk ak yépp ñoom ñoo la koy jox. Benn saaru lekk bu ñuy wax gari la, gari.
Gari.
Waaw, gari nag xam naa moom pour ñu expliquer dina xaw a doy waar, parce que nekk na loo xamante ne nii lekk gu yéeme la ba tax na ñu baree bari xamuñu ko. Waaw, parce que benn saaru lekk la boo xam ne ñaam bi lañ koy defaree. Même da ngay sotti ndox rek moom muy gën di jóg, loo sotti ndox day gën di jóg.
Di get fan.
Waaw, boobu la lan lay defal. Après ñu jox la ko ngay kii.
Waa léegi yéen bu ngeen daa ñëw ba ci yoon wi, guddi guddi dab leen. Te tëddit bi nu muy.
Foofu guddi da ngay daw, guddi bëccëg yépp da ngay daw. Suñ demee sëfoor, parce que sëfoor yi naar yi lay indi dañuy nekk ñett wala ñeent ñoo xamante ni ku dawal ba sonn rek jox sa morom.
Jox sa morom.
Noonu nga koy jàppoo, jàppoo ko noonu, jàppoo ko noonu ba ni ngay accès. Waxuma dara, mais boo accès pour nga dugg Libi rek, problème bi foofu la nekk. Parce que boo accès foofu noonu, ñu ngi lay dugal ci benn oto. Baase leen. Parce que ñoom dañuy dil ak ñi nga xamante ni ñooy naari libyens yi nekk foofu.
Waaw.
Ñoom chauffeur mooy waral la ngay ñëw, après nga jox leen xaalis. Ñoom ñu dugal la ci oto yi, ñu basé la. Après ñoom ñu jël oto bi, daat koy jàllale. Parce que Libi instant bi dafa nekk dëkk boo xamante ni nii bu yéeme la, parce que dafa nekk ay parties yoo xamante ni nii koñ bu nekk ak ña fa nekk. Nga xam ne yow soo jëlee chauffeur bi su dawalee ba nga xamante ni nii génn na Fi nga xamante ni nii mooy koñam, dëkkam.
Day jox keneen.
Moom day jox keneen ku dëkk ca dëkk boobu noonu, mu jël, mu sañ la jël foofu noonu pour jàllale la feneen.
Ah, genre mafia la quoi.
Waaw, faaru maf la quoi, parce que ñoom naar yi seen jëm sax amul kenn koo xamante ni ñeme nga ci jóge sa fi nga dëkk yow dem ci beneen dëkk moroom di fa am looy dogal wala dara.
Dëgg la.
Soo ko defee moom dañ lay rey.
Yow sa biir Libye ñaata waxtu nga fa def? Yéen am ngeen fa ay problème, maanaam dugg fa kaso, lu mel ni kaso wala dara, wala nga gis?
Waaw, donc man nag moom wax dëgg Yàlla kaso bi moom jaaruma ci.
Waaw, dafa mel ne dafa mel dafa rëcc. Ma ni maanaam est-ce que yow situation bi nga xamante ni bi nga jaaree Libye, gis nga fa ñoo, parce que dégg na am ñoo xam ne dañ leen fay rey ndax amatuñu lu ñu joxe. Ñii dañ leen di dóor, ñii dañ leen di tëj, ñii dañ leen di maltraité, ñii ñu sànni leen ci àll bi.
Parce que Non, avant ngay dugg foofu sax, parce que yoon bi ñu bëree bëri ñu ngi dee ci yoon bi, dañuy dem ba mu yàgg dañuy jeexal lekk wala ñu jeexal ndox, dootuñu am lu ñu lekk, dootuñu am lu ñu naan.
Ndax yooyu yow dund nga ko foofu?
Ñu bëree bëri foofu la ñuy dee ci yoon bi.
Ndeysaan.
Nga xam ne yow carrément boo duggee ci oto bi sooy dem rek da ngay romb ñoo xamante lay leer na fii nii ay nit lañ fi denc. Mu nekk lu doy waar, lu yéeme, loo xamante ni nii maanaam bu fekkonte ne dañ la demal ñu lay fay chaque weer 1 milliard sax jaru ko. Parce que nit nag lu mu bëgg-bëgg xaalis, bakkanam war koo gënal.
Dëgg la.
Parce que réew mi li fi nekk ku ne xam na ko, parce que ku fi ñëwul nag moom mënoo koo expliquer ba mu nekk ci, parce que ñi lay woo di la laaj information pour jaar foofu noonu, soo leen di expliquer ni mu demee, dañ naan ah yow fu nga jaar ba jàll, man war naa fa mën a jaar jàll. Te fekk affaire bi demewul noonu.
Dëgg la.
Parce que suñ borom mooy dogal. Et puis mooy namm ci doomu aadama rek bind sa destin na ala kulli haal di nga jaar fii.
Dëgg la.
Mais nag nga sabablu. Parce que sabablu mënut a passé mooy nga gëm sa bopp, toog sa réew, xam ne carrément fii boo fi toogee la ngay wuti réew jàmboor, soo toogee concentré ko fii, ñaan ko suñu borom mën na la ci jàppale lépp. Nga jógee foofu noonu nga dugg Libi. Coono yi fa nekk metti na gépp metti.
Waaw.
Ñii ñi ko leen di jàpp di leen tëj ci prison yi. Ñuy génn di jëlaat gaal di dem, ñu leen di dabaat ci géej gi di leen jàpp di leen tëj.
Ndeysaan.
Mu nekk lu doy waar. Nga xam ne man bi ma fa nekkee maa ngi fa doon waxtaan ak ñoo xamante ni nii 2 ans ñu ngi foofu noonu Libi. Saa yu ñu demee ñu jàpp leen, ñii dañ leen di jàpp ay cinq fois di leen tëj ci prison, te buñ la fa tëjee di nga fay 250 000 CFA.
Pour ñu génne la.
Pour ñu génn la. Léegi ñu jàpp.
Mais mën naa la poser benn question, mais léegi soo nekkee Libye, soit pour ñibbi Sénégal moo gën a yomb wala pour nga braver mer ñëw Italie moo gën a yomb quoi?
Pour nga jàll de moo gën a yomb.
Pour nga jàll dem.
Pour nga jàll Italie.
Jàll si Italie moo gën a yomb que pour nga delluwaat Sénégal quoi.
Moo gën a yomb parce que fuuf sax li nga daj ba dugg foofu noonu xalaatoo ko dajaat naan da ngay tourner, parce que waxuma la dara mais li ngay ñàkk ci xaalis soo duggee foofu.
Waaw, Mais géej, mais pour nga jógee Libye, comme am na ay genre kii ñu defoon, ay genre y avait des nan lañ ko tuddee duut sax, y avait des, xam nga ñoom créé woon nañ benn genre ay postes yoo xam dañ fa doon dajale immigré yi pour delluwaat leen seen dëkk quoi.
Coono yi.
Poste de rapatriement.
Ay genre de case ay kii de rapatriement quoi.
Waaw, poste de rapatriement.
Mais à partir de là loolu pour dem Sénégal moo waroon a gën a yomb que di braver waat géej gi te mën nga si pertaat sa bakkan quoi.
Mais Libye pour nga génn di dox ci mbedd mi nii rek dafa nekk risque, génn rek di dox ci mbedd mi te àndoog naar àndoo dara rek dafa nekk risque.
Ah, parce que dégg naa da ngay daw sax ba mu yàgg naar day jóge fële dal sa kaw ak oto, da ngay dee mu dem yoonam.
Waaw, mu xool la ba mu neex mu dóor la balu fetal te du mujj fenn, te ñi fa jaar xam nañ li may wax bu baax a baax a baax a baax.
Non déet, yow kay doy nga ci seede ndax yow mi ko dund. Mais yow diggante bi nga duggee Libye ak bi nga koy génn ñaata temps la def?
Man nag Libye bi ma fa duggee xam naa 15 jours laa fa am. Parce que boo fa duggee dafa am benn foyer boo xamante ni fi la gars yi di dajoo, naar bi nga fay. Foofu la leen di kii, benn kër boo xam ne fa la leen di dugal. Ñoom ñëpp. Après moom mooy defar gaal yeeg yëpp, di xool géej gi saa yu neexee. Après mu woo ñi nga xamante ni nii ñoo fayoon pour mu leen di yóbbu, mu teg leen.
Waaw, parce que dégg naa sax ba ci gaal yi. Dafa am maanaam mën naa ko tuddee première classe ak deuxième classe.
Waaw, noonu la fa demee.
Waaw, ñi nga xam ne am nañ moom te seen fay du tardé, maanaam duñ fa taxaw.
Duñ fa taxaw, parce que sama benn waay mi ngi ma doon expliquer, moom fa laa ko fekk. Mu ne moom fay na naar bi, mais saa yu naar bi dee teg gaal, su ñëwee ne ko man damaa bëgg a dugg ci gaal gi, mu ne ko noonu gaal gi du dem, dañ koy jàpp. Mu leer na ne kon kooku moom ñiy jàpp gaal yi ñu ngi dil. Gaal gi du dem, dañ koy jàpp, te bu tegee gaal gi bu dawee même pas 5 minutes, ñuy wax ay asma booy ñooy ne ci biir géej gi ñoom itam. Fu ñu seenee kuy dem dañ koy jàpp.
Nuñ tudd nga ni ay asma?
Asma booy, waaw.
Asma boy.
Mais ay Libyen lañ quoi wala?
Ay libyen lan, ñoo lay jàpp yóbbu la prison, après lay kidnappé la foofu di la sonal. Nga woo sa famille pour ñu dugalal la xaalis. Après nga fay leen pour mën a génn.
Mais ndax foofu li gars yi wax naan dafa am des réseaux sénégalais yu fa nekk? Est-ce que loolu Loolu tey yow mën nga ko firnde?
Waaw, dëgg la. Loolu dëgg la, parce que naar boo fa gis, Mu ngi ànd ak benn Sénégalais wala Gambien wala Nigérien. Ñoo xamante ni parce que africain ya fa nekk, ñoom ñooy jaay seen mbokk yi, ñoom nit ñu noir ña fa nekk. Ñooy jaay seen mbokk yi. Parce que bu njëkk da nga fa daan jaar, naar yi ñoom dañ naan: "Ah, kii yorul dara." Dañ lay xool la, yërëm la, bàyyi la nga dem.
Dëgg la.
Mais africains yi ñooy dem ba xam ne carrément ñi fay jaar, bu ñu leen jàppee, kidnappé leen, ñuy woo seen i mbokk, mën nañ di leen dugalal xaalis. Parce que dara gënul metti en tant que doomu aadama, te waajur dafa fort ci doom. Nga jóge foofu noonu, ñu jàpp la, kidnappé la foofu, di la mettital, nga woo sa famille. Ñu lay mettital, ñoom ñuy dégg.
Ndeysaan.
Donte dañuy jaay kër gi sax pour fayal la nga génn sax, danañ ko def. Parce que doomu aadama doomu aadama la mën a doon.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, te yaay dafa fort ci doom.
Dëgg la.
Moo
Ñoom kon genre chantage lañ lay def quoi.
xaar ma ngoog, noonu la demee nag.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga
Non, mais deuxième bi nag, bëggoon naa la laaj benn question, parce que yow soo xoolee c'est très trois étapes bi nga def quoi, mooy bi ngay traversé ba yegg Libye ak période Libye bi ak ni nga traversé géej gi ak soo ñëwaatee Italie, ban problème, ban période ba muy ban kii, ban étape moo si gën a metti quoi?
Yoonu géej gi metti na, mettiwul, parce que géej gi même pas boo dawee 5 heures de temps, Yàlla dogal nga dajeeg bato bi, mu jël la teg la ci bato bi, ñoom ñoo lay jàllale Italie. Mais li gën a metti mooy désert bi.
Traversée désert bi.
Waaw, traversée désert bi moo gën a metti, gën a metti. Li may remarqué, li gën a metti moom loolu ci la bokk.
Dëgg la.
Metti na trop trop trop.
Te ba léegi problème bi jeexul, parce que soo ñëwee Italie di nga xoolaat na ngay defaat pour am pour nekk en règle quoi.
Waaw, dinañ ñëwaat ci point boobu ak moom après. Léegi li ñu def, régie, bu fekkente ni mën ngeen ndox suñu gan gi ndox tuuti mu naan, ñu àndaale avant tuuti. Ndiawar, li nga dégg léegi nii, c'est émouvant, c'est triste.
Oui, dafa mel noonu, metti na, doo xam sax yow parfois day bon, parfois doo pousse, doo xam sax la moo poussé nit ñi nga toog si.
Parce que yow imagine tey jii oto rek nga toog oto daw correctement en 4 heures de temps rek, xam nga tu te sens fatigué.
Waaw, non, mais avion rek, mais waxuma dara da jëlal avion di ñibbi Sénégal rek si, mais da ngay dem ba mujj gi sa toogee avion bi day metti si yow, surtout ma condition yi gars yi di nekkee nii. Mais jëlal avion rek 6 heures de temps nga jógee Italie di dem Sénégal nga xool, mais si biir toogaay day dem ba mujj gi day metti si yow.
Une semaine.
Surtout nga bëggoon nag toog ci pick-up, ñu jël benn genre man teg ko si, moom mooy nekk genre arrêtoir quoi, benn genre arrêtoir boo xam ne moom mooy du la permettre nga daanu quoi, mais yooyu dafa metti.
Waaw, waa Apojo, waaw. Boo demee Jolof ko par exemple, fu mel ni Daara Jolof, seen pick-up yi, li ñuy wax opia opia.
Comme ni ñuy comme mais dafa metti, waaw, comme waaw, loolu la ñuy dugalee xar yeeg affaire yooyu, mais dafa metti.
Waaw, régie bi may signalé ni am na ku nekk ci ligne bi. Waaw, régie, ñu ngi leen di ñaan ngeen ubbi téléphone bi. Comme ça suñu mbokk yi mën a intervenir aussi, parce que am nañ ci ñoom ñoo ñu tax a toog fii. Di fàttali rek toujours que yéen a ngi suivre seen émission Diso sur A2I TV. Di leen wax ni mën ngeen ko capter aussi sur seen téléphone Android bu ngeen télécharger l'application A2I Média, mën ngeen ko seetaan en direct. Foofu aussi mën ngeen am divers canaux yu fa nekk. A2I Média mi ngi fa, A2I Sport, ainsi de suite, ak A2I Niger, yooyu yëpp ak yeneen xeetu télévision yoo xam ne ñu ngi koy préparé. Ñi nga xamante ni aussi ñu ngi ñuy déglu, amuñu temps toog ci télévision bi, mën nañu dem ci iTunes déglu rajo bi en live, di ci contribuer, di woote, di intervenir. Di leen wax rek ñu ngi waxtaan ci la situation en Libye, parce que doy na waar. Tukki neex na, waaye tukki ci jàmm aussi dara dàqu ko. Mbokk yi, ñu jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay doolee ziar.
Di la laaj noo tudd ak fooy woote.
Waaw, man la dama kay dama man la Ablaye, dama doylu ci émission bi moo tax ma woote waat nii.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy suivre ba léegi nii moom kay, xanaa di dolli lu may dolli waat tuuti rek ci li waa ji wax noonu.
Waaw.
Waaw, ndax am na benn témoin bu ma bëgg a def tuuti nii sax, maa waxuma la dara sax, mais boo dem sax ba Yàlla dogal nga am fa liggéey di liggéey, maam liggéey bi dañ lay jàpp comme ab jaam.
Huh?
Ndax man maa ngi fàttaliwu maam bi ma fa nekkee, maa ngi doon liggéey boulangerie.
Mhm.
Jour bi ma dama daan liggéey ak ay marocain laa daan liggéeyal, mais waa ji yor boulangerie ki moom boulangerie bi ab libyen la.
Mhm. Mhm.
Ma ne la man 9 heures ci guddi laa daan commencé liggéey.
Mhm.
9 heures ci guddi. Bu suba gee damay continuer ba 3 heures ma soog a wàcc.
Waaw.
Loolu ñaata heure la?
21 heures ba 15 heures.
21 heures ci guddi laa daan commencé liggéey, prolongé matin bi suba gi ba 15 heures ci bëccëg ma soog a wàcc.
C'est pas possible.
Léegi bu ma wàccee diir bu gàtt laay kii dem noppalu 20 heures ci guddi ma jóg. Bu ma jógee 20 heures lekk, 9 heures ma demaat commencé.
Hein?
Waaw, jour bi ma nee sama waa ji, jour bi ma nee naar bi ne ko tey du ma liggéey, dane ma léegi soo liggéeyul ma boole la ak patron bi.
Ma def koy caaxaan, mu dem wooyi patron bi, xam ne bu ma fa toogoon, bu ma fa patron bi fekkee, damay wóol police. Te bu police ñëwee, li ñuy wax falga.
Waaw.
Falga moom xam naa ñu bari ku fa jaaru daanaka doo ko xam. Falga mooy ku ñu takkaay loxoom, takkaay tànkam, juutal ay boppam. Tànk yi féete kaw, ñuy dóor ci kostan.
Allahu akbar.
Loolu def nañ ko sama waajoo xam ne maa ngi moom ñoo bokkoon benn kër. Yàlla damaa dimbali bi ma génnee Libi ba ñibbi. Même pas un mois lañ ko def.
Laa hawla wala quwwata.
Dañoo ñëwoon doon am ku ñuy xool, fekkuñu ko fa. Comme moom moo déggan anglais ak arabe di wax ak ñoom. Ñu ne comme fekkuñu la ko, fekkuñu la fi, yow la ñuy yóbbu. Biñ demee yóbbu ko, dañu koo téye, dañ koo dóor ba muy wàccu deret.
Laa hawla wala quwwata.
Biñ ko bàyyi, biñ ko dóoree ba mu sonn, mu ne leen bàyyi leen ma, xam naa ko. Biñ ko bàyyee, mu ne ñu ne ko kiñ lay laaj dafa njool wala dafa gàtt? Mu ne dafa njool. Parce que chef bi daan ne ko dóor yi moo metti, mais kii xamu ko, dañ ko bàyyi, baal ñu àq. Beneen bi, patron da doon liggéey ak patron ne ko léegi suñu liggéeyee, suñu gañee client, su ma liggéeyee ba pare, su ma liggéeyee bu ñu fayee, ku ne da ngay jël sa xaalis. Mu ne ko waaw. Xam nga naar day commencé wax ak yow wax joo xam ne day dem ba ci biir tebbi ko. Bi ñu demee ba mu miin waa ji, bu liggéeyee tee bu ñu leen fayee mu téye xaalis bi. Mu ne ko ndax loolu man du mën a continuer. Soo ma mënta fay sama xaalis li nga ma yore damay bàyyi. Mu ne boo bàyyee mu wóolu la police. Waa ji def koy caaxaan, mu def ko dëgg. Jour ba mu bàyyee ci ca guddi ga la police ñëw jël si ko. Def ko niñ ko defal, ñu ne ko nag boo mujj boo génn réew mi dañ lay rey.
Dañ koy rey, ndeysaan.
Tamit daa mujj génn réew mi. Te loolu moom yaakaar naa tukki moom jëru ko.
Non, dara jaru ko ci àdduna.
Foo xam ne da ngay liggéey ñu def la comme ab jaam jaru.
Dara jaru ko, dara jaru ko, dara jaru ko, dara jaru ko ci àdduna.
Ba ko ñaareel, waxuma la dara, mais Niger boo fa jaar, ñun jamono ñu fay jaar booba ci camion 10 tonnes yi lañ daan yéeg.
Waaw.
Yéeg moo ñu daan traversé. Camion 10 tonnes yi dañ koy duy marchandise ba mu plein, ba mu fees.
Nga ne ci kaw.
Nga yéeg ci kaw, nga soog a yéeg ci kaw. Xam nga camion 10 tonnes bu duyee ba fees jaar ci suuf, si yoonu suuf yi.
Waaw.
Du mën a daw lu bari.
Du mën a daw.
Looloo tax ñu am 27 jours. Jour bi ñu duggee Libi la suñu lekk jeex. Te ni mu la ko waxee ni leen la kii booy dugg guddi ngay mën a dugg, bëccëg gi boo duggee buñ la gisee, buñ la jàppee dañ lay téye.
Ah.
Guddi la ngay xaar ba
Mais policiers yi ñoo leen doon def loolu quoi, les autres, les autorités, mooy policiers ñoo leen doon def, ñoo leen doon torturer quoi, wala?
Dégguma li nga wax.
Ma ni est-ce que policiers yi ñoo leen doon torturer quoi? Policiers yi nga xam ñoom ñoo waroon def ordre, ñoom ñoo waroon doon maintenir ordre bi, ku yéen protéger leen, ñoom ñoo leen doon à la fin ñoo leen di torturer quoi.
Ñoo lay torturer ci boppam.
Ki la war a aar moom mooy ñëw moom di la torturer.
Moom moo lay Waaw, c'est ça. Ñoom c'est que soo xoolee, man dem naa Maroc, ah, dem naa si dëkk Maroc, da jaar naa Maroc, dem na, mais soo xoolee ñoom seen dëkk bi, soo xoolee sax, soo amee benn observation bu ndaw, da ngay xam ne ñoom seen dëkk bi moo raw, moom moo leen raw daal. C'est-à-dire li dëkk bi nu mel, moom moo raw population bi Ak population bi, da ngay xam ne population bi ñuy jànguñu, xamuñu dara.
Niveau de vie bi ak population bi.
C'est que mais dëkk bi moo leen raw par rapport ak population bi ni ñu mel noonu. Da ngay gis net différence quoi.
Effectivement.
C'est compliqué.
Laay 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 laay, loolu métti na, loolu métti na. Dañ lay jaajëfal rek vraiment parce que li nga dolli am na solo.
Waaw, jërëjëf, Waaw.
Am na solo trop parce que yow tamit jaar nga ci, dund nga ko, wax dëgg yàlla.
Waaw. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw. Mi ngi noonu rek.
Parce que soo xoolee dëkk yooyu, seen même seen éducatif sax dafa am problème. Man jaar naa, bon, bu temps wu li kii Libye bi ñuy bi fa Kadhafi nekkee, temps yooyu ñu doon suñu doon ñibbi, ñu dañ jël ay kii. Air Libye bi lañ doon jël quoi, c'était plus économique. Mais nag fay dem, sooy dem ti parfois da ngay gis seen comportement sax, mais da nga leen di jéppi.
C'était plus économique. Waaw, boo defee escale quoi.
Suñuy jël sa passeport, dañuy jël sa passeport rek daw ginnaaw, duñu la sax bugg laal. Mais tu comprends, et puis ce sont des pays musulmans, affaire yi parfois. On a des problèmes yoo xam ne parfois tu te dis que ñii c'est que ñàkk jàng la quoi.
Parfois tu te poses la question à savoir que ni ñoom est-ce que seen am nañ benn humanisme
Est-ce que c'est qu'ils ne sont pas éveillés, c'est parce que ñàkk jàng baaxul quoi. Ñoom jànguñu, amuñu éducation, civisme bi, affaire yooyu lépp dafa des.
Manque d'éducation.
Parce que ñu yow dëkk dafa, àdduna bi dafay développé. Bi développé, ñoom tamit da ngay comme ñuy wax rek Sénégal.
Tout à fait.
Éducation bi dañ ko war a jox gëdd. Loolu mooy tax sa dëkk mën a compétir, mën a am yenn comportement yi, parce que affaire yëpp comportement la quoi.
Dëgg la.
Mais naar yi soo demee seen dëkk rek di nga xam ne ñoom, soo xoolee population bi, nga xool dëkk, ma dem naa Maroc, visité naa Casa, Fès, Marrakech, mais tu xool da ngay gis dëkk bi day développé wu carrément. Ils ont une bonne politique de développement, de politique de décentralisation. Maroc c'est le mooy number one. Man xool naa leen parce que da ngay am benn observation, mais tu vois que la population, da ngay gis population bi, seen mentalité bi, ils ont une mentalité moom dafa basse.
Dafa mel ni am keneen Voilà, ñu jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum mbokk mi. Asalaamaaleykum. Waaw, mbokk mi, waxal, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dafa mel ni kooku rëcc nañu. Waaw, li ngay wax ci Maroc nii ne am nañ politique de développement, politique de décentralisation bu jaar yoon, mais la population moom moo des.
Population bi dafa si dëkk naar yëpp nga koy conservé nag.
Tey observation bi ngay def, boo xoolee par exemple centre yi nekk fii nii, boo ci demee, la majeure partie c'est des jeunes. Moyenne d'âge bi mi ngi nekk entre 17 ans, 24 ans. Waaw, ñu jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa, ñu ngi leen di ziyaare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, soxna si.
Waa, sama participation mooy dama bëggoon a wax. Foo ngeen insister bu baax a baax a baax ci bi ñu bu ñu ñëwee ci dëkk bi. Parce que déjà ñun ñi nekk ci dëkk bi, pour ñu am liggéey, c'est tout un problème.
Tout à fait.
Waaw, léegi ñoom bu ñu ñëwee, lu ñu mën ci daj tamit ci gaal yi, ci yoon bi, ci yoonu Libye bi, luñ ci mën ci daj tamit, bu ñu ñëwee fii moo gën a pire. Waaw, loolu laa bëggoon ngeen insister.
Waaw, jërëjëf. Nga wax ñu tur bi ak fay woote.
Maa ngi jéggalu ci tur bi, maa ngi koy leb.
Waaw, kon lebal nañ la ko, mais xam nga ne da nga ko fay incha Allahu rabbi beneen yoon.
D'accord.
Waaw, merci beaucoup ci suggestion bi, kontaan nañ trop. Lii la ñu soxla.
Merci.
Ñiy seetaan di ñu suggérer. Li may wax saa su nekk rek, diisoo ñi fi toog nekkuñu ay kàngfoore, nekkuñu tam dañu am xam-xam bu kenn amul. Yàlla moo dogal loolu, ñu toog di diriger émission bi, di woote, mais ñi ci biti ñoom ñoo ko moom. Bu ngeen gisee loo xamante ni jaarul yoon, je vous en prie, oote leen, interpeller leen ñu, ngeen teg ñu sur la voie. Bu ñu defee des erreurs, corriger leen ñu. Des critiques aussi, nous les acceptons totalement, parce que nit ki ñu critiquer la ci nga mën a évoluer andare avanti. Li mu wax nii, c'est très important, parce que jafe-jafe ñoom yi ñu am Sénégal ba tax ñu bàyyi ko fa ñëw fii. Li ma waxoon, defe naa jour boobu yow laa invité woon fii, yow ak le président de l'association Giovani del Veneto, Badara Mandiang.
Badara Cissé.
Ma di ko nuyu aussi au passage, parce que dama ni ñoom dañu nekk ñaari prisonniers, parce que dañu nekk Libye di dund lu catastrophique, des esclaves en Libye, ñëwaat fii ci réew mi di dund la même chose. Mooy lan? Dañu lu téye ci centre de rétention yi, invece ñu jox leen li nga xamante ni moom lañ yeyool, parce que ñoom, chaque personne bu nekk ci centre bi, coopérative yi ko yor, l'État débourse 1500 euro al persona. Kenn ku ci ne moom la leen koy état bi fay. Ñoom en personne, xam nga li ñu jox la personne bi nekk ci centre bi, 2 euro ou 2 euro 50.
Oh, effectivement.
Loolu forme d'esclavage la. Parce que boo xoolee, ñu ngi leen yóbbu Foggia ci tamaate ji, ñu ngi bëgg a rey seen bopp.
Mais ba tey Non, mais c'est que soo xoolee sax ba tey, traitement bi fii moom moo gën.
Or ils n'ont pas ce qu'ils
Mun ma ko comparer ak traitement Libye quoi. Parce que soo xoolee ñoom ay pays déjà.
Non, en matière d'esclavagisme la wax.
Waaw, d'esclavage ba tey man mënu ma ko tuddee loolu daal, parce que au moins traitement bi fii tane na quoi. Traitement bi au moins ñi ngi lay jël, ils étaient pas obligés, mënoon nañoo ñëw rek ñu buub leen yóbbu leen. Mais au moins ñoom ils ont nañu saluer loolu, accueillir nañ leen, jox nañ leen ay soins médicaux. Mais ñun suñu dëkk africains yi, ñoom ils n'ont pas fait ça.
Ils ne le font pas.
Ils ne le font pas, au contraire dañ leen di jël di leen jaay, leen def ay jaam, dafa grave. Xam nga, mais au moins ñoom ils ont le courage. Man parfois mën nañ leen critiquer ci benn côté, que xaalis bi Union européenne bi génnee, ñoom dañ ko ci dugal. Y avait des scandales en Italie. Ba ñoo xam ba ñoom au moins s'il y a des scandales, ñoom dañ koy dénoncer, dañ koy xeex. Ñu war a punir, ñu punir la ko. Mais c'est en Afrique, ñun c'est le contraire.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy gis loo xam ne c'est pas normal. Xam nga, nit ñi di jalgati guddi ak bëccëg, kenn du si wax.
Kenn du wax.
On a pas une semaine day nekk benn bouffée boo xam ne bouffée de chaleur lay nekk, day ñëw. Day dem, nit ñëpp noppi, nekkaat si leneen, xoolal. Mais pourtant actuellement nu ñuy waxee nii, nekk si plateau bi, yaa day am na ñoo xam ne ñi ngi Libi si ay kër, ñu téye leen comme esclavage.
Tout à fait.
Suñu président yi ñoom kenn du si wax dara.
Ñoom ils s'en foutent.
Parce que moo tax réseau yi dafa baax, réseau yi, réseaux sociaux yi, suñu ko di def pression bi, parce que soo xoolee bu ñu defoon pression bi si mooy kii CMS bi, xam nga. Réseaux sociaux dañ ko relaté, def si benn pression bu état bi yëngatu quoi. Mais à un moment léegi nit ñi dañuy arrêté waat, boo état bi arrêté waat, mais nag fa nekk
Mais c'est l'esprit africain en général.
Bon, en fait.
Ñun noonu la, dañuy réagir à chaud, réaction à chaud la ñu am.
Quoi.
Mais amuñu benn finish quoi.
Il y a des problèmes daal, problème yi c'est compliqué. Parfois da ngay dem ba si ak tu te dis que mais ñun fan la ñu war a jaar? Parce que nit ñi yuuxu nañu, wax nañu, def nañu lu nekk. Xam nga, ñu war a wax, wax nañu. Bon, parfois da ngay xool suñu autorités yi, mu nekk religieux que mu nekk politique, ñoom ñëpp dañuy toog jàpp sa ñàkk, croise des bras. Ñu war a wax parce que ñooñu, parce que waxuma dara, mais autorité religieuse yi rek suñu toogoon wax, xam nga jaam dañ ko bañ.
Tout à fait.
Benn religion nangu xam nga nekkatuñu si aboli.
Waaye kooku c'est Waaw, loolu
Mais autorité religieuse yi biñ kenn pratiquement dégguñu si kenn, ñoom rek mënoon nañu régler problème bi tey suñu taxawoon def Di wax. Xam nga, nit ñi di dégg, ñuy def pression si ak suñu gars yi dañuy dem jëli ñu fa des. Xam nga.
Waaw, gars yi dañuy dem jëli ñu fa des, def pression, mais je pense que c'est pas facile parce que loolu dafa nekk benn combat boo xamante ni lu ne ku ne ngi ci quoi. Ñun ñëpp suñu loxo def ci war a bëgg, en commençant par nous. Comme l'autre jour li ma wax, nee naa est-ce que ñun boo yi dugg ci gaal gi di ñëw, nous sommes aussi responsables. Nous sommes aussi responsables dans la mesure où tey jii man j'ai un cousin bu war a ñëw def traversée bi. Bu ñëwee ba Libye, su ma woowee, comme lii suñu invité bi wax, nee na buñ la jàppee dañ lay maltraité, dañ lay teg lu metti, jël téléphone di woo sa yaay wala sa papa. Deret dafa fort, ak njureel dafa metti, ak sa doom lu mu munti def. Mais imaginez loolu tey jii bu ñu la ko defee, yow tu es obligé de réagir, tu es un être humain.
Mais c'est une obligation. Mais tey man même su ma la xamul sax tey, nga xam ma, nga am yaakaar si man, ñu téele li bi, bon, gars yi di la laaj xaalis, di la torturer par téléphone.
Par force. Absolument, c'est humain.
Par solidarité humaine, mais tu es obligé nga dekkee sa xaalis nga jox ko.
Effectivement.
Non seulement pour encourager ko mu ñëw, mais pour sauver sa vie.
Et puis beneen problème bu nekk ci seen biir mooy di da ngay gis booy par exemple dañuy ñëw.
Xam nga
Man par exemple bi ma parlé, quand j'ai parlé avec docteur Issa Sarao bu Questura, li ma ci tegal mu ni ma dafa am loo xamante ni c'est pas facile. Normalement li loi bi wax moo di s'il y a un clandestin sur le territoire.
Mooy boobu mooy étape boo xam ne ñoom dugg seen Italie quoi.
Waaw, agsi nañ ba biir Italie.
Ok, d'accord.
Ñu accueillir leen, yóbbu leen ci centre de détention yi, identifier leen. Dafa am benn procédure boo xamante ni moom la ñuy def ñoom. Procédure boobu yomb na, gaaw na, gaawul. Li ma wax ni mu ne ma l'iter è molto complicato, maanaam seen instance yi nga xamante ni ñoom ñoo war a jël décision yi. Clandestin li ñu ko wax, da nga violer la loi, mooy da nga ñëw ci terre boo xamante ni da nga ak entrer illégalement. Li la yoon wax mooy da nga ko war a rapatrier. Moom mooy wax la dirigeante bi, docteur Cesarao, mu ni ma léegi ñaata profughi ñoo fi ne?
Ah, Des milliers, oui.
Déjà, l'État a un problème. Problème bi mooy li ñu mën a def ñun mooy, xam nga lan, ce que l'État nous impose, ce que la loi nous impose, il faut les identifier, leur donner un document boo xamante ni mën nañu circuler wala ku ci mën a am liggéey dem liggéey. Mais quant à jël la personne ne dama koy rapatrier en Afrique, kooku c'est tout un problème parce que y en a des milliers. Certes, y a yoo xamante ni dañu ñëw comme ça dans seen moment yi ñuy war dem commission, dañu dem commission d'enquête la, nga ñëw ñu laaj la le motif bi tax nga ñëw. Mu ne ma par exemple, elle m'a donné un exemple, mu ne ma par exemple il y a des Sénégalais yoo xam bu ñëwee dañuy joxe la situation en Casamance. Mu ne ah, ñun nous sommes persuadés qu'en Casamance il y a la paix, il y a pas de guerre. Mu ne ma kooku mën nañ ko rejeter. Foofu conclusion boobu li ñu war a conclure mooy lan? Dañ ko war a defal un foglio di via, mooy dañ ko war a accompagner mu génn territoire bi. Mais ça ne se fera pas ainsi parce que yombul.
Ah, et puis et puis ça c'est coûteux quoi.
Donc,
C'est coûteux pour l'État.
Ça coûte Excessivement cher.
Et puis ñoom parfois mën na leen arranger si benn côté, parce que ñoom soo xoolee seen population bi c'est un peu vieille, parfois ils sont obligés de donner les gens papier un te deux, mënuñu leen bàyyi si dëkk bi ngay dem benn nit boo xam day nekk si dëkk bi. Kenn mënu ko identifier, loolu déjà am manque de
Waaw, parce que ñi ci centre par exemple dañ naan bu fekkee ne am nga ku la accueillir, mën nga génn ci centre bi dem.
manque de sécurité la. Waaw, am na ku la accueillir. Même souvent sax dañ lay proposer yow sa kër su nekkee am na néeg, ñu lay fay. Léegi yow nga héberger gaan bi, mais par sécurité parfois les gens ne le font pas.
Et puis d'autres gosses aussi yoo xamante ni ils sont dañu yàkkamti.
Ah.
Man j'en connais pas mal parce que am na ci yu bari dañ may woo dama poser des questions, mais ku ma ci jot dama naan la carrément fi nga toog ba ñu identifier la fa, ne te précipite pas di génn. Éviter te loolu je le dis à quiconque, nit ki fa nga nekk Yàlla moo yor ñëpp, parce que jóge Sénégal ñëw ba fii moo gën a métti foofu nekk fii. Su fekkente ni am nga as tuut foo xamante ni mën nañ la fa teg, nga teg fa sa bopp bi, nekk ci jàmm, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, patientel, parce que ñun ñi fi jaar ñëpp, man tey jii su may joxee exemple ci man, man ñaata at laa toog fi doog am séjour? J'ai fait presque 9 ans.
Waaw, si côté boobu.
Yaakamtiwuma, mais dañuy jóg fii quitté dugg Espagne, ce qui va poser problème. Ñu jóge fii dem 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 dem. Par exemple l'autre jour am na ku ma ci woon ne ma bon grand, maa ngi ne dugg naa Espagne, mais j'ai un problème parce que kayit bi ma yoroon jeex na, mënu ma ko renouveler fii. Ñu ne ma avocat, ma ne ko avocat boo ko laalee tu vas débourser des 2000 euros, foo ko jëlee?
Mais c'est souvent loolu le problème information bi la ñoom, c'est que foofu nag le rôle association yi war a jëlee relais bi quoi, parce que loo gis rek le relais la quoi. Bi ñuy traversé, dañuy traversé kii désert bi, metti na trop si ñoom mu ñu ñëw ba Libye. Bon, ak torture bi ñu leen torture ak chantage bi. Seen mbokk yi def benn geste.
Mais xam nga lu tax association yi mënuñu agir?
Débourser d'argent. Waaw, non, deuxième. Mais Mais deuxième étape bi, c'est-à-dire mënuñu sax, mën naa ni.
Xam nga lu tax association mënuñu agir?
Pas agir en tant que association, mais foofu ñoom war nañ mën a dem di nemmee, ñun war nañ mën a dem tout un chacun dem nemmeeku nit ñi. Bon, di leen expliquer ñu bañ a yàqamti, que ñu bañ a dégg ay fausses informations. Espagne dox na nga dem.
Mais la réalité, et je te dis en connaissance de cause, mooy les coopératives yi nga xam ne ñoo encadré boy yi, ils ne te donnent pas la possibilité nga jege leen, parce que da nga leen di yàqal. Mooy li ma la wax ne la moo la ma ne la forme d'esclavagisme boobu moom la ñuy dund Libye, bu ñëwaatee fi moom la ñuy dund.
Waaw, ba xam nga, non, je sais, mais xam nga tamit association, ils sont, ñoom am nañu ay papiers, am nañu lépp, war xam nañu fu ñu war a jaar, parce que affaire yi tamit bon peut-être.
Ñoom ñi leen séq duñu bëgg kenn wax ci. Régie, bu ngeen ñu mënee ubbilaat téléphone bi, ñu jëlaat suñu mbokk interlocuteur.
Non, mais c'est xam nga association ñoom rôle bi ñu def, parce que les associations dañu leen reconnaître au niveau de l'Italie. Ñoom seen bopp boo am à travers l'association, ñoom war nañ mën a dem ak seen kii, ñu ñoom seen, mais ay suñu compatriotes am nañ droit consulter leen, suñu assister leen, xam nga.
Tout à fait,
Loolu c'est un droit boo xam ne ñoom association, ils ont le droit dem, xam nga. Dem relais bi, wax ak ñoom, expliquer leen fan la ñu war a jaar ak fan ak fan, parce que même ñun bi ñu ñëwee nekk ay classe, ñun ñëpp a si jaar situation boobu.
tout à fait.
Da ngay ñëw dugg, ça dépend si li ngay duggee. Peut-être bi ñu dugg, ñu dañuy ñëw jënd suñuy visa, après ñëw dugg, après toog ñu mayee kayit, nga dem lijjanti ba lijjanti ba am kayit.
Waaw, yu dimbali la.
Même procédure bi la. Ñoom tamit suñu ñëwee dañuy lijjanti de façon yoo conditions yi ñuy teg.
Waay,
Peut-être ñun conditions yi bi ñu ñëwee en 2000, 2002, les conditions c'était plus facile. On te demandait des contrats, nit ñi dem lijjanti, xam nga.
waay,
Te ni ñu lijjantee kenn mënu ko wax si télé bi.
dëggantaan.
Mais c'était une procédure. Ah, ñun suñu ñëwee dañuy lijjanti seen bopp pour mën a régulariser.
Tout à fait.
Man dama ciy kaas. Ay gars yi di ma mere si ma leen, mais non, c'est-à-dire bu leen parfois si état boobu war nañ def naan war nañ leen jàppale. Parce que ñun au moins ñun bi ñu fi ñëwee sans papier ñu dem, y avait des associations dañu daan def di def ay manifestation, di wax woy pour ñu régulariser ñu, xam nga.
Dañuy jàppale. Bon, tout à fait.
Télé bi dañ si daan parle, ñoom ñu siy wax. Mais ñi tamit ça même procédure la, mais nag jamono yi moo changé, àdduna bi dafay changé. Nu ñu mayee kayit en 2000, duñ ko mayee kayit en 2017 wala en 2018.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ku nekk da ngay def sa pexe. Xam nga, soo su ñu nee Sénégal mënuñu ko may parce que nekkuñu pour condition de guerre, mais ñeneen ils vont utiliser pour affaire góor jigéen, ñeneen dinañ utiliser pour affaire huile.
Waay, dëggantaan. Mais y a d'autres moyens, y a d'autres moyens.
Mais man du ma leen critiquer, parce que damay xam ne loolu seen tolluwaay moo toll foofu, xam nga. Te comme dugg nañ ba pare, ils n'ont qu'une seule voie boobu la ñu mën a utiliser pour def ko. Xam nga, bon, en fait je demande les associations que ñoom dañ leen war a encadrer, jàppale leen, wax leen circuit bi parfois ils ont besoin ñu am ay histoire yu logique, xam nga, parce que affaire su ko ne day nekk dootul nekkati ay wax, léegi da ngay am raisonnement logique, parce que tubaab kayit la xam.
Tout à fait. Ouais, quelque chose de fondé.
Te fait un raisonnement logique, tegal leen histoire bu logique. Après si suivant cette histoire bi ngay joxe, ñoom si lañ ñuy approuvé, dañ lay may wala duñ la may.
Tout à fait.
Léegi nag après rapatriement bi, soo amee chance ñu bàyyi la, soo amul chance ñu rapatrier nga dem Sénégal. Mais de toute façon daal man damay ñaan association yi, comme am nañu ñëw ba pare te conditions yi tamit metti na, nañ leen jàppale, parce que affaire yëpp weesuwul, xam nga, parce que fii y a trop trop d'associations.
Ouais, tout à fait.
Normalement liggéey bi war na yomb. Italie moom suñu problème mooy problème association, lu may wax chaque jour rek.
War na yomb. Mais association yooyu li may wax le xoolal
Non, lu may wax chaque jour ku mais man dama ne Italie suñu problème association la, Sénégal suñu problème mooy parti politique yi. Mais fii problème mooy problème association. Nu parti politique yi bëree Sénégal, fii nañ la association yi bëree Italie, te duñu te nag du ñu def dara.
association yooyu bu may revenir en arrière un peu, bi may njëkk invité fii la présidente de l'association Jolof Foundation, muy madame Awa Ndiaye, ma di ko nuyu au passage, dama ni ko le but de cette émission mooy lan? Fexe ba rassembler. Li tax mu tudd diisoo mooy dañuy pencoo, toog waxtaan. Y a trop d'associations, ñi mën ñi ngi ci, ñi mënul ñi ngi ci, mais il est temps que ñun Sénégalais ñu toog autour d'une table, les associations, les dirigeants toog échanger, symboliser kenn mu diriger, parce que tout le monde ne veut pas être roi. Il faut que aussi, il est temps ñu accepter que Njawar moo ma gën a xam, ma am xoolal sagesse su bàyyi Njawar mu jiite.
Waaw, mais loolu dëgg la, parce que soo xoolee
Man j'ai pas la compétence, ma am sagesse su que ni je suis incompétent. Du ma insister, je n'insiste pas.
je suis man non, je suis tout à fait d'accord ak ñoom, mais parce que ñu waroon a jouer rôle yooyu ñoo.
Mais yow léegi, si je te pose la question à savoir yow naka la ñu war a def ba trouver autour d'une table pour discuter ci loolu, ban solution ngay indi?
Mais c'est que ñu war a woote, mais problème bi ñu war a mais ñu war blocage bi, xam nga blocage bi fan la war a nekk, mais ñu waroon a rassembler fu ñu toll ñoom ñoo bloqué affaire bi. Parce que dama la jox benn exemple, soo xoolee suñu fédération bu nekk Treviso, le président bi ça fait ñaata at tegul tànkam Italie, ñu continuer di dem.
Non, dinañ ci, parce que man temps yëpp maa ngi leen di contacter pour ñu ñëw toog échanger aussi.
Waaw, mais c'est que ñun suñu ñun suñu teg, si on met la pression si ñoom, c'est pas parce que on vise les personnes. Non, dañu bëgg ñoom en tant que la fédération, en tant que institut comme fédération, parce que fédération c'est une chose boobu c'est obligatoire pour ñun, pour affaire yi dox, c'est obligatoire.
C'est vrai.
Su ñu demee ba daara di am seen fédération, je pense que les associations yoo xam ni institution italienne dañ leen a reconnaître, fédération yi vraiment suñu doxul day indi blocage. Ñoom ñoo war a fédération bu moo war a moom moo war a moom moo war a régulariser.
Non, kooku beneen émission lañ ci indi, gën ci yaatu, parce que ñoom
Souvent nous on À chaque émission on fait la pression sur eux, mais pas on vise les personnes. Mais dañu bëgg ñoom jël seen responsabilité.
Dëggantaan.
Dafa am foo xam soo fa tolloo, war ngaa mën a toog nag, parce que ñun ñoom lu ñu soxla woon si ñun ñëpp, heure bu ñu wootee dañ doon dem. Su ñu demee ba affaire tax man bokk naa si association, mais en tant que membre.
Dëgg la.
Ñoom war nañu woo, waxuma sax ñun ñu woo, mais ñu woo président association yi.
Waaw.
Ñu toog waxtaan ak ñoom, trouver benn solution. Mais loolu dafay arranger sax nekk ni Sénégal yi suñu biir. Parce que xoolal, gis nga ay nit suñu toogee di waxtaan rek solution génn.
Effectivement.
Mais mënuñu toog affaire yi doxul doxul, ñoom ñu toog seen côté noppi, ça pose problème.
Waaw. Dëggantaan. Waa régie, bu fekkente ni mën ngeen ñu préparer suñu invité bi, ñu amaat leneen lu ñu ko laaj rek balaa ñuy tàggatoo, parce que li ñu desee ci ay waxtu bareetul. Waaw, sama jëwriñ, ma di la laaj rek, maanaam yéen bi nga xasee ba dugg si ba fii, maanaam niñ leen di teeroo ak centre yi leen di yóbbu foofu, nan lay demee?
Waaw, fii boo xasee ba dugg si moom, dañ lay yóbbu Croix Rouge. Waa Croix Rouge ñoo lay jël, ak yi la jox la ay yére daal, lépp moom ñoo la koy jox. Après ci lañ lay soog a yóbbu ci Questura bi pour nga teg sa ay empreinte yooyu noonu, pour wane ne yow fii nga jaar. À part loolu, bu jógee foofu noonu, ñoo lay yóbbu nag, ñoo lay jëlal ay appart. Am ñoo xam ne appartement la leen di jëlal spécial, am ñoo xam ne dañ leen di yóbbu rek ci campo yi. Campo yi moom ay 100 personnes sax mën nañ fa nekk.
Ci campo yi.
Waaw, après foofu lañ lay yóbbu nag, bu ko defee fa ngay toog di xaar date commission yooyu noonu. Foofu yi dafa metti, dafa metti trop.
Ndeysaan.
Mais conditions yooyu ak conditions yi nekk Libye ñoo gën a metti.
Dégguma.
Man conditions yi, yéen conditions yi nga dund yëpp, ban condition nga xam ne vraiment foofu bi nga fa nekkee sa xel dal na quoi, si état bi nga traversé yëpp quoi?
Bi nga agsee fii moom, boo xasee dugg moom sa xel dina dal, parce que dalay leer na yow moom risque yi nga daan jaar yëpp.
Waaw, kenn dootu la dóor, kenn dootu la def dara, kenn dootu la maltraité.
Waaw, kenn dootu la dóor, kenn dootu la def dara. Da ngay agsi, yow moom agsi nga si jàmm, xam nga. Donc moom da ngay dal jàmm, parce que comme passé nga yooyu yëpp moom, foog naa boo agsee fii waruñu la sax def leneen loo xamante ni war na gën a metti, parce que foog naa ku romb foofu yëpp moom, boo xasee agsi fii moom amatoo sax lu lay metti mën nga ni.
Mais d'accord, kon mën nañu wax ne ñun africains yi suñu bopp ñooy teg mettitu doomu aadama si kaw africains yi quoi.
Dëgg la.
Voilà, exactement noonu la demee nag. Africains yi maanaam ñoom ñooy teg seen mbokki africains yi li natt yi gën a metti, parce que loolu tubaab xalaatu ko def nit. Parce que yenn torture yi ñu lay def foofu noonu, di la jàpp, di la tëj ak di la dóor, xam nga. Am ñoo xam ne sax dañ leen di dóor balu fetal ci tànk, damm lu ne, te doo leen def dara.
Dëgg la.
Mu leer na ne maanaam loolu moom kon naar yi li ñu woote ne maanaam ay jullit la, ba pare jullit di jël loolu di ko teg en tant que mbokkum jullitam, loolu dafa nekk loo xamante ni nii lu doy waar la, lu doy waar la trop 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 sax. Parce que àdduna moom dafa nekk loo xamante ni nii foog naa doomu aadama warul am sax xolu, même ki nga xamante ni nii bokku leen sax lu ngeen gëm wala dara, yow nga doon jullit waroo sax jël yenn métit yi di ko teg doomu aadama.
Te léegi su ma lay laaj, am na ci sa morom yoo xamante ni gis nañ ko fi bu ñëwee ba fii di fippu, maanaam di laaj loo xamante ni maanaam xam nga, parce que tam dafa am loo xamante ni nit ki da ko war di sóoraale, gan gan la war a doon.
Waaw.
Mais sa ñi nga xamante ni yow, alhamdulilah, peut-être dundoo jaaroo ci loolu, defoo loolu, mais ñi nga xamante ni da nga leen gis ci mbedd bi ñuy fippu di taal ay pneu te nekk ci réewu jàmbur, tu es illégal, amoo këyit, amoo dara, ngi fippu, ñooñu tey ji loo leen di dénk?
Ba pare osé wuñu def riposte boobu à Libye.
Waaw, nga xamante ni yow sa réew ba nga nekkoon wala Libi ba nga jaar, amoo foon sañ-sañ boobu, amoo sax fit bi, nga ñëw fii ñu accueillir la, jox la loolu, ngay fippu, lu waral loolu yow ci yow selon toi?
Quand j'étais à Libye, ñoom ils n'avaient même pas seen réew suñu Afrique. Amoo woon donc as waaw si comportement quoi.
Waaw, loolu moom mooy li Olof Njaay di wax rek naan ku jot ci sikkar da ngay ngañ faalu. Parce que ku jot ci sikkar da ngay ngañ faalu.
Ku jot? Yaa olof yooyu de, jolof jolof laa, ab kaw kaw laa, waaye dégguma ko.
Maanaam moo nekk loo xamante ne nii yow li nga daj li bi ak fi nga jaar fépp ba agsi, nga ñëw ci dëkk jàmbur, amoo këyit, amoo dara. Tey ñu ñëw gi fi ñëw nekk na ay conditions yoo xamante ni lu doy waar la. Nga ñëw fi kon di taal ay pono en tant que dëkk jàmboor, loolu vraiment daal doy na waar, doy na waar trop. Parce que nit soo ñëwee ci dëkk jàmboor xamante ne ni yow li la fi indi mooy lan, da nga wut si wala ñi nga xamante ni dañoo am ay problème seen dëkk ñëw fi. Foog naa kon fi nga amee problème ba daw nga jóge fa, lan moo tax taaloo fa ay pënu, ñëw ba ci réew jàmboor di taal ay pënu? Kon loolu yabaate mënu ko paase.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nit da ngay nekk koo xamante ni nii maam da ngay régler. Xam nga boo fekkente ne da ngaa jóge ci sa réew ñëw ci réew jàmboor, xam ne fii carrément amoo yow lenn loo fi dogal. Xam nga comme ñoom ñi nga xam ne dañ la jël accueillir la, ba pare jox la foo dëkk, di la jox lekk, di la jox naan, jox la ay yére, tout ça lépp. Kon yow foog naa war nga mën a gën a régler quoi.
Ndax yow maanaam waxtu yi nga xam ne yaa ngi woon ci centre ba, parce que centre yi am na ci ñoo xamante ni dañ leen war a fay 70 wala 75 euros par weer.
Waaw. Parce que
Ndax yow loolu daana agsi ci yow comme na mu waree, dinañ la ko fay weer wu jot te doo ci sonn wala doo ci xëccoo wala dara?
Parce que fii boo ñëwee, chaque jour li la war di jox mooy 35 euros. Chaque personne bu ne chaque jour loolu la la war di jox.
Waaw.
Après ñi ni jëlaat di leen fay, ñoo lay wutal kër, di fay kër gi, di la fayal lekk, di la fayal naan, di la jox lekk.
Waaw. Waaw. Mooy coopérative bi.
Waaw, coopérative bi ñoo lay jox yére ak dàll, tout ça, li ngay sol lépp. Moom dara du manqué. Xanaa lekk yi nag mooy xaw a doy waar, parce que lekk gi nga tàmm fële ak boo ñëwee fii yi lay jox moom dina xaw a doy waar.
Dëgg la. Waaw, Pasta yeeg yu demee noonu, ndeysaan.
Waaw, ay pasta yooyu noonu.
Parce que tamit am na loo xam te bëggoon naa la ko laaj quoi, parce que man bon, j'ai eu à dem si yenn centre yi. Mais da ngay gis waaw, affaire yooyu.
Fu mel ne Pordenone, yow dem nga fa et tout.
Mais da ngay gis ñoom, bon, parfois day daw sa yaram quoi, nga xam ne Sénégal dañu am solidarité seen biir quoi. Vraiment ay jeunes dañ leen jox 2 euros, 3 euros, dañ koy dajale ba weer bi dee, ñoom ñu yónnee ko seen mbokk yi ay affaire dépense. Parce que affaire yooyu tamit dañ koy saluer quoi, ñu xool.
Waaw.
Parce que affaire bi ça m'a tellement touché quoi, nga xam ne gars bi n'a rien, on le donne 2 euros, 3 euros par jour, moom daf neen da koy dajale ba weer bi dee, mu envoyé ko ay mbokkam quoi.
Dëgg la.
Est-ce que yow doon nga si gis gars yi xam ne nañ def noonu quoi?
Waaw, parce que man ñi ma am na ñu ma àndaloon ñoo xamante ni ñoo bokkoon fu ñu nekk, ñoom ñu ngi bàyyi seen i soxna ak seen i njaboot Sénégal. Te ki bàyyi soxna ak njabootam moom amoo kenn ku la ko yoral, yow yaay jéem a obligé li ñu lay jox fii nii, après nga jéem ko yóbbante foofu noonu.
Dëgg la.
Bu defee yow nga jéem a muñ. Parce que ñu ngi la war a jox ku nekk 35 euros par jour.
Waaw.
Mais duñ ko def. Léegi ñin jël ñoom ñoo leen di jëlaat di leen fay ku ne 2 euros 50 par jour.
Waaw, di ko Effectivement.
Voilà, léegi bu weer bi dee ñu jox la ay 75 euros. Léegi 75 euros yooyu ñu lay jox moom ngay jéem a envoyé Sénégal. Defee yow say problème yi bopp moom nga seet noo ko réal noo ko muñee rek.
Di la jaajëfal bu baax, di la sant, di la gërëm. Di def benn jàngat rek ci li mu wax. Mooy immigré jàmbaar dëgg la. Ñun ñoo ngi leen di yërëm ñoom, mais yërëmuñ seen bopp. Dégg nga li mu wax? Mu ne ki ci am soxna.
Waaw, c'est que
Imaginez, ñoom ils ont la certitude que ni ils perçoivent 35 euros par jour. Ki nekk ci suuf, li ma la wax sànq ne la association bu jugoon di song yi du am dara, parce que ñooñu dañu créer benn réseau boo xamante ni pour nga bousculer ko, c'est tout un problème, mënoo ko yëngal.
Non, mais Pas association bi ñu dugg si réseau bi, mais
Mais léegi ci jàngat boobu, maanaam dégg nga li mu wax, mu ni 2,50 euros, bu ñu ko dajalee ba weer bi jot mu nekk 70 euros wala 75.
Si, je comprends. 75.
Au lieu mu xalaat boppam, mu xalaat njabootam. Moo tax ma ne immigré kenn mënu ko fay.
Te non, ça montre que sacrifice bi ñuy def ñoom, ils ne le font pas pour eux, mais ils le font pour leur Ils le font pour ay presque une famille de 10 personnes wala 15 personnes.
Pour leur famille.
C'est ça, da ngay gis Afrique donc parfois da ngay ñun man exemple su weer dee nga ne nga yónnee sa yaay. Tubaab xamul loolu, moom yaay ji moo koy dimbali.
Dëggantaan.
Parce que am naa benn copain boo xam ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Mais moom ils te disent que bi mu commencé liggéey dafa ni dañu ko laaj ñu la dara, da ngay dajale lépp pour nga jënd sa oto. Loolu lañ koy laaj. Mais bokkul ak ñun nga xam ni tey bon, condition Afrique moo demee noonu daal.
Jërëjëf.
Yow lépp soo jógee si famille bi, tu te fais un sacrifice, da nga naan damay sacrifier sama bopp pour sama yaay ak sama papa.
Waaw, ñu bàyyi ko moom.
Parfois man damay comprendre que su may jëlee ñoom suñuy dem, motivation boobu moo leen di yóbbu. Ñoom suñu deewee sax ça va.
Tout à fait.
Mais ñoom li ñu bëgg mooy dañuy sacrifier pour une, ils se sacrifient pour une famille.
Jaral na leen quoi. Ouais.
C'est vrai que jaru ko, metti na, mais petit motivation dafa am solo si doomu aadama quoi.
Mooy gëm-gëm.
Motivation bi ñuy demee moom moo grave telle sorte que ñoom lu ñu mën a lu ñu mën a lu ñu mën à tout prix ils le font.
À tout prix. Waaw, à tout prix, waaw.
Mais ne le font pas parce que dañuy bëgg a tekki.
Ouais.
Mais conditions yi ñuy nekk, sa jabar, sa yaay, sa ñuy dund yenn conditions de précarité moo leen di pousser ñuy dem. Man foofu laay pousser que ñoom moo tax suñu état yi fa lañu échoué.
Voilà.
Parce que soo xoolee seen politique développement bi ñu war a mën a tenir ak décentralisation, parce que Sénégal ne se limite pas à Dakar.
Tout à fait.
Mais tey xoolal tey Kédougou fa la or bi nekk yooyu. Mais tey ñoom seen doom yi soo demee tey si camp yi lu mu lay wax nii. Mais ñoom ñoo fa nekk.
Ñoom ñoo fa Bien sûr que oui.
Te pourtant or bi mi ngi tuuru à Kédougou.
Tout dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais foofu la ñuy Mais or lan moo gën a riche or? Mais problème bi foofu la teg. Parfois mën nañu wax ni les responsabilités sont partagées, mais parfois état bi moom moo si ëpp lu muy def.
Comme li ñu dese ci waxtu bariwul.
Kenn mënul wax sax, kenn mënul wax yow tey exemple tey kenn mënul wax or bi ñaata la Sénégal exploité par weer.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la, kooku moom c'est un autre débat, parce que ñun xam nga mi ngi noonu.
Par année. Amul, c'est un autre débat. Mais nag yooyu yëpp yooyu yëpp mais yooyu yëpp ay conséquences la muy posé suñu jeunesse bi ñu dem.
Léegi ñu bàyyi ko.
Fii soo gisee ñoom seen jeunesse bi dañ lay téye. Nan lañ Ah, ok, d'accord,
Waaw, ñu may ko mu tàggatoo parce que comme dafa ne ci yoon. Sëñ bi, looy tàggatoo ak looy wax sa mbokk ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a jël décision pour topp désert bi? Dégguñu ko bu baax.
Ñi nga xamante ne ni dañuy tàggatoo, dañuy pare pour jël yoon bi. Li ma leen di ñaan mooy ñu toog. Parce que yoon bi nekk na yoon boo xamante ne nii ñi fi nekk rek li ñuy daj ñoo la ko mën a wax. Mais sénégalais moo nekk koo xamante ne nii li nga daj ba agsi boo ko koy wax, moom mënul comprendre.
Dëgg la, du ko gëm.
Parce que li ngay wax mooy ah moom fu mu jaar ba jàll war naa fu mën a jaar jaar.
Dëgg la, góor la, góor la, danaan góor la comme man sax.
Waaw, góor la comme man, fekk demeewul noonu. Parce que am na ñoo xamante ni nii Chance yamul, parce que man ñi ma fa fekk ñu am fa ay 2 ans. Ma ñëw jaar fa jàll, du nekk ne sama njàmbaar moo ma ko may.
Dëgg la.
Coobare Yàlla suñu borom la.
Waaw.
Waaw, mais kon li ma bëgg mooy ñu toog gën a góorgóorlu. Képp koo xamante ni am nga ci liggéey, nga concentré wu ci, nga góorgóorlu. Tey ñaan suñu borom mu may la ay xéewal foofu yow toogee Sénégal.
Dëgg la. Dëgg la. Jërëjëf.
Parce que nekk na loo xamante ni tukki du wéy, képp kuy tukki it bëgg toog Sénégal la bëgg.
Dëgg la.
Waaw, kon ñu leen di wax ñu ne nañ toog concentré wu ci liñ nekk te gëm seen bopp, Yàlla suñu borom jàppale leen.
Amin, amin, amin.
La ñuy tàggatoo.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant, di la gërëm. Parce que li nga def nii, c'est un geste noble. Jàmbaar nga, jàmbaar rek mooy def lii. Dund naa lii, xaaral ma daw dimbali samay mbokk ñu bañ a def lii, parce que lu métit li ñuy wax, bu ñay di xàll mbabal doom ja moo tax. Dafa mel ni ñuy régime bi mooy signalé ñu am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam ku baax, ñu ngi lay ziyaare, na nga def ak coono.
Di la sant, di la gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Na ngeen def ak coono mbaa lépp jàmm.
Ñëpp a ngi sant, ñu ngi sant. Yow itam da nga dund yoon wi.
Waaw, man dama dund yoon wi. Dama jóge Sénégal, bon, 2014. Moo jóge 2014 Sénégal, bon, dama jóge Gambie sax ñëw Sénégal, continuer ñëw Libye. Yàlla def am ay def fa ay fan daal, commencé dem di liggéeyi. Bon, naar yi jàpp ma, bi ma jàppee, bon, jël suma xaalis. Dóor ma fa dóor yu métti. Wallaay, dóor ma dóor yu métti ba toj suma tànk.
Ba toj sa tànk.
Toj suma tànk bi. Bon, daal ma yóbbu ci benn prison bu ñuy wax Tajura Xufra, benn souterrain.
Nu mu tudd nga ni?
Tajura Xufra.
Tajura Ufra.
Tajura Xufra, xam nga kaso bi moo tudd Xufra parce que dafa bari ay kaso, mais kaso boobu Tajura, waaw, Tajura Xufra.
Ah, Tajura Ufra. Waaw, Tajura Ufra, waaw.
Bon, bi ma fa yóbboo moom def tëj nañ ma fa 2 at.
Ah, ci biir kaso bi.
Ci biir underground boobu tëj nañ ma fa 2 at. 2014 laan ma fa tëj ba fin 2016 bi ci laa génn.
La hawla wala quwwata.
Ma nekk foofu ci underground bi yàgg fa lool, mu métti lool. Lu nekk gis naa ko foofu, rey nañ ay nit suma kanam, lu ne def nañ ko toujours. Man sax jël nañ ma yóbbu ma teg ma ci barrière yi ne dañ may rey tey.
Allahu akbar.
Takkal ma ay lam. Ma toog tudd Yàlla, gëm na tamit buñ ma reyee ci fi ma li ma nekk nii, damay dem directement aljanna di leen xaar, parce que dama jóge suma dëkk ngir suma njaboot ak sumay waajur.
Dëgg la.
Defuma lu bon, waxuma lu bon, doxuma ci leen lu bon. Waaye xaj na dugg naa fa ñu néew njul ba pare li am foofu musuma xalaat ne àddina am na lu doomu aadama buy jàpp doomu aadama di ko def noonu.
La ci Yàlla.
Wallaay, te man dama leen a nawoon, man su ma mosaan gis sax naar di jàng ci télévision bi, sama xol bi day sedd.
Ndeysaan.
Waaye ndekkante liy génn ci gémmiñ ak liy nekk ci xol bopp
Wuute na.
Ay kàccoor la waaw.
wuute na trop. Waaye daal gis naa li bi loo xam ne daal ku fa Yàlla jëlee ba nga dugg fii, war ngaa gën a góorgóorlu, gën a am jom,
Dëgg la.
xam ne du sa njàmbaar, du sa dara, ndimbalal Yàlla moo la fa génne.
Wallahi azim.
Ndaxte say moroom des nañ ci àll bi, say moroom des nañ ci ndox mi.
Waaye yow, ndax 2 at yooyu nga defoon ci kaso yi,
Waaw,
di nga am possibilité déggoog sa njaboot yenn saay wala leen ak nekkin ba foofa?
man bi ma duggee ci kaso bi, sama njaboot xamul fu ma nekk.
Ah,
Buñ tiimee lekk duñu lekk, duñ tiimee naan duñu naan.
ndeysaan.
Benn déclaration daal gars yi def nañ ko bi ñu demee RFM bi nekk Sénégal, gars yi def na man jàpp na noo xamul fu ma yóbbu sama njaboot.
Boobu lañ gën a xam ci yow dara.
Xamul fu ma nekk. Wallahi lazim, xamul fu ma nekk. Maa ngi ci benn underground yi, def naa fa ba ñaar laa fa nekk ak nit ñi ñoo xam ne def naa fa 2 at, dégguma li ñuy wax.
Mais sénégalais bëri woon nañu fa quoi, wala?
Moom daal Sénégal am nañ fa, mais Sénégal yi fa nekk dañ fa yàgg. Pare xam nga kaso bi nekk dafa rëy, dañuy séparé.
Ah, ci Yàlla. Dafa mel ni déggatuñ ko régie, xam naa réseau bi moo daw certainement.
Alors man maa ngi lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, continuel, continuel, waaw, ñu ngi lay dégg léegi.
Dañuy day ba guddi jot ñu génn ñu teg biir cour bi di teg Di dóor, di daw, ñu dóor la ba nga sonn, ñu xëpp ndox la ba dee ba ndox bi sa kaabe di la dóor. 2 at yoo xam ne wallahi la man ah man damaa dee nekk ci benn nekk ilaaxira da waaye parce que man nekkuma ci àdduna. Ngir
Mais ñoom seen kaso yi foofu, bu ngeen waree lekk, dañ leen jox ngeen lekk ndax?
Maanaam lekk gën lay jox dañuy baxal moom daal yàq moom daal mooy loolu. Ma fay génne yax laa yor, yax yoruma yaram, yax laa yor moom laa doon.
Mais sa tànk bi, est-ce que amoon nga assistance médicale foofu quoi, si biir prison yi quoi? Est-ce que amoon nga assistance médicale?
Bi nga demee ñoom ñoo la faj.
Est-ce que ñoom ñoo la faj quoi?
Faj fajin mo def moom dara.
Loolu lañ lay bàyyi.
Ndimbalal suñu borom. Sama tànk bi tey bu ñu gisante woon ma woon la ko tey nii nga gis ni mel, kenn fajuma, waaye sant Yàlla, Yàlla wéroon na ko mu mel na melaatoon.
Alhamdulilah.
Sant sama borom bu wér nag.
Alhamdulilah.
Waaye daal loolu waaye mënta wax te dund ko fa rek. Ba pare lu la waaye wax rek am na lu des, am na loo xam ne ñëwuma koo nettali.
Dëgg la.
Parce que Yàlla ma dimbali, waaye man aji ku dof laa waroon na doon, parce que tiim nit ñu koy rey ak dóor nit bal fetal bopp bi tas.
Laa xawla wala quwwata.
Lu ne mel na ku yor sa ganaar wala ganaar sax da nga ko suturaal. Waaye daal moo tax moom li may wax sama mbokki immigré yi nekk fii. Dañ doolee góorgóorlu te jaamu Yàlla. Te gëm seen bopp. Te liñ am fii nii, ñu téye ko te respecté ko te moytu yëpp jëfin yu bon yeeg àndandoo yu bon yeeg képp kuy def lu bon rek nga moytu ko.
Dëgg la.
Man su may moo ne la fii ak lu mat 2 weer ci lay toll, dañ ma opéré ñetti opéré. Dóor yi ma gars yi doon dóor bi ma dikkee fii, deret ji dafa dajaloo suma yaram bi, suma poqotaan bi, sama doq gi ak suma biir bi. Ñetti opéré laa opéré fi mu toll maa ngi am na 2 weer.
Allahu akbar.
Lépp ci ñoom laa ko jëlee, waaye nag maa ngi sant sama borom bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm tamit italiens yi, maa ngi leen di gërëm bu baax. Parce que geste bi ñu def, macha Allah, rafet na trop quoi. Parce que ñu ngi jàppale. Parce que boo xoolee fi ñu jógee ak fi ñu dugg tey, dafa mel ni guddeeg bëccëg. Waaye guddi gi moo gën bëccëg gi.
Dëgg la.
Kon ñun dañoo war a gën a góorgóorlu. Liñ am ak mu tuuti mu bari ñu téye ko.
Dëgg la, te doole sant borom bi.
Te doole sant borom bi, te xam ne tamit ku nekk ambassadeur nga fi nga nekk.
Dëgg la.
Rawatina nag ab sénégalais. Fu waay nekk war ngay fexe di def lu baax, di wax lu baax, di dox ci lu baax. Lu bon lu ne nga moytu ko.
Dëgg la.
Man de ci loolu laa nekk, ci loolu laa gëmit. Maa ngi Italie toog. Li ma am ko néew maa ngi ko téye ko di xaar sama borom it.
Incha Allah, yàlla na borom bi Yàlla na borom bi taxaw.
bu baax.
Mais bëggoon naa la laaj quoi si traitement, tu vois que suñu mbokk chaque jour dama lay wax, damay insister quoi, que ñun africains on a des problèmes quoi. Traitement africain ak parfois ñun dañuy jël di, c'est pas que pour défendre tubaab wala complexe tubaab. Non, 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 mënoo ma problème boobu quoi. Mais parfois ça me fait mal nga gis sa mbokk africain, traitement bi ñuy def si doomu aadama par rapport ak ñi ñuy wax parfois dañaa leen ay yéefar la ñu affaire yooyu, ak traitement bi ñuy def si doomu aadama. Mais yooyu si yooyu war nañ si di wax daal, xam nga.
Waaw, mais man Waaw, mais soo amul humanisme doo ko def.
parce que day mel ni Yàlla ak Yàlla yi la quoi.
C'est l'Africain qui tue l'Africain.
Oui, c'est.
Mais jooju su ma lay laaj.
Waaw.
Tey jii ña nekk Sénégal bëgg a waaj pour ñëw, bëgg a affronter yoon bi, yow mi nga xam ne dund nga ko def ci 2 ans ci ay métit, suñu borom suturaal la nga ñëw tey jii di ko nettali. Lan ngay wax ñooñu waa Sénégal ñooñu bëgg a jóg?
Non, ñi nekk ginnaaw moom, li ma leen di digal mooy di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen xéewal fañ ne, yombalal leen lépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ku ci bëgg a ñëw it, Yàlla def nga ñëw ci avion wàcc ci réew mi ci jàmm. Waaye yoonu suuf yi moom duma ko digal kenn, te ku ma tàggu su ma la yëgee dinaa la wax na la bul ñëw.
Dëgg la.
Parce que dara jaru ko, dara àddina jaru ko, parce que man bi may ñëw bu ma xamoon ne noonu la demee, du ma ñëw, parce que àddina dara li ma gis daal dara jaru ko ci àddina.
Waaw, kumpa, mais kumpa moo ni day ndax olof daf ni kumpa dafa toll ni ñay, tant que duggoo ba ca biir doo xam la ca biir.
Waaye nag xam nga tamit Boo demee suñu wàllu diine, destin mënut a ñàkk, sa jaar-jaar ala kulli haal da nga koy fees.
Waa ngëm-ngëm gi.
Waa ngëm-ngëm gi fokk mu nekk rek, Yàlla fi mu bind da nga fay jaar, da nga fay jaar. Waaye yoonu ñu nekk Sénégal am, ñaanal leen Yàlla defal leen tawféex, yombalal leen luñ bëgg lépp foofu ñu nekk. Bokk ci bëgg a ñëw nga am visa dugg ci avion yi ñëw.
Amin.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla def. Yéen ñooñu it Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amin.
Defal leen tawféex.
Amin, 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 amin.
Bon, loolu ngeen nekk di ci yëngu noonu lu rafet la, lu baax la. Parce que yéen a ngi gindi africain yu bari. Du ma wax Sénégal, waaye africain yu bari yéen a ngi leen di gindi.
Jërëjëf.
Kon Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam, jàppandal seen i mbir.
Amin, amin.
wàllu wërsëg, kayit, xéewal, musal leen ci bépp musiba balaa Bu ndog.
Amin, amin. Amin. Amin yaa rabbil alamin. Ñuy sant.
Kontaan naa trop nag, kontaan naa trop, kontaan naa trop.
Maa la gën a bëgg lool, maa la gën a bëgg lool, maa la gën a bëgg lool.
Et puis di la remercier
Waaw, ñu ngi lay remercier.
Bu ma koy fàttaliku fi mu toll nii dafay doy waar, mooy tudd Libi, tur wi sax bu ma ko déggee rek day am lu jóg ci man.
Ndeysaan, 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 massa.
Wallaay su ma ko déggee rek, su ma déggee nit ne Libi rek, sama day am lu génn sama fit wi.
Jërëjëf, ñu ngi lay métti na lool.
Waaye nag sant Yàlla quoi, doole sant suñu borom, wax Yàlla rek moo man, kenn mënu.
Alhamdulilah. Wallahi lazim.
Waaye ku ma waxoon tey da ngay toog di nettali nekk Europe di wax Libi nii. Non, soo ma ko waxee du ma la déglu sax.
Ndeysaan, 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 parce que tu étais désespéré.
Parce que damaa jég kun jël teg la ci grillage bi, teg fetal yi nii ne dañ lay rey, jàkkaarloog yow, takkal la lam yi. Yàlla bañ. Foofu lu ñuy wax rek ndimbalal suñu borom am ku ñëw ne leen kii bu leen ko rey, kii deful dara ba ngeen koy rey.
Wallahi lazim. Wallahi lazim, métti na, métti na, métti na, métti na, métti na.
Gars yi werante ci, werante ci, werante ci ba mujj yóbbu man ma nekk foofu, ma def fa 2 at.
Ndeysaan.
Boo ma gisee yax laa defee, yax laa la amatuma yàpp.
Mais Mais la la doon accusé ba bugg la rey noonu?
Non, dañ ma jàpp, dama ñëw liggéeyi rek, dama génn dem di liggéeyi, bi ma génne liggéey gars yi jàpp ma, xam nga dañ lay jàpp laaj la xaalis.
Ah d'accord.
Xaalis bi nekkoon suma poos, gars yi jël ko pare yóbbu ma quoi, na ma léegi da ngay wax sa patron mu indi la, mu indi xaalis wala doo fi jóg.
Ci Yàlla.
Yow ku amul patron, yow da nga ñëw pour daan sa doole. Foo jëlee patron buy ñëw di la indil xaalis?
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Te buñ jógee nañu miskin lañ. Miskin da nga koy bàyyi ak lam yor.
Waaw.
Miskin da nga koy bàyyi ak lam yor. Dolli ko boo ko mënta dolli.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, mbokk mi. Waxtu wi Waxtu wee ñu dab, xam naa dinañ ñëwaat ci lu gën a yaatu incha allah.
Waaye lu miskin bi jël. Waaw, kontaan nañ trop rek. Yàlla def jàmm rek.
Di la sant, di la gërëm.
Nga baax na ñu bokk ko.
Waaw, te di la bàyyi ak suñu borom moom mi la téel boppam ba nga yegg si ba fii, Yàlla na la defal saxaadatu daara yi nii.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Defal la lu ko sa njort ak mboolem ñi fi ñëw di sàkku si ñëpp.
Pare bañ a tas Yàlla Yàlla bu tas
Amiin.
Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar aussi.
quoi, Quoi.
Amiin ci barke loolu moom lu am solo La.
Jërë ngeen jëf. Sant nañ bu baax a baax, ñu ngi sant di gërëm téléspect ki génn léegi. Ndeysaan, moom nga xamante ni aussi témoin oculaire la, dundu la situation en Libye. Ndiawar, booy def benn briefing bu ndaw rek ci lii nii.
Non, mais C'est que li ñuy wax rek, bon, communication dafa baax, dafa am solo. Parce que même réseaux sociaux yi tamit lu am solo la. Parce que image yi ñuy gis yëpp à travers les réseaux sociaux lañ si gis. Léegi situation bu nekk di bi, kenn lu ni xawma lu fa xew.
Ndeysaan.
Ce qui veut dire que léegi suñu doon xam naa ni bon, xaw ma ndax di man na sama xel. Xalaatuma actuellement ni jeune dina jógee Sénégal di naan da koy jaarati lii.
Waaw, léegi deux minutes rek.
Parce que loolu moom loolu mooy rôle ñuy joxe information bi quoi.
Waaw.
Dañu soo xoolee Sénégal, parfois les informations on les donne pas. Dañ koy téye. Mais heureusement que y a les réseaux sociaux nga xam ne léegi dara léegi kenn mënul nëbb dara léegi quoi.
Waaw, les informations ne Waaw, lépp day dem, xam nga benn buum lay def, ainsi de suite.
Léegi léppay dem quoi. Et puis nag di comme ñu mel nii, defuñu ko pour weer nit wala defuñu ko pour taxaw.
Non, loolu ñàkk a weer moo tax Effectivement.
Mais dañuy wax rek pour nit ñi comprendre que c'est une situation boo xam dañ si war a wax. Dañ si war ku nekk dañ si war a wax sax.
Si si si.
Tout simplement quoi.
Régie, bu ngeen ma mënee balancer suñu gan bi mu tàggatoo ak ñun rapidement parce que temps bi xoj nañu. Waaw jëwriñ, ñu ngi lay laajte looy tàggatoo mbokk yi.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy ñi nga xamante ne nii ñoo fa nekk. Gouvernement bi jóg ci xool nu ñu leen dimbalee bañ mën a delluwaat seen dëkk.
Dëgg la.
Te ñi nga xamante ne nii jógagun woon te mu nekk seen xel, liñ jàppoon buñ ko bàyyi nañ ci toog continuer. Parce que Yàlla jeexul, lépp loo nekk concentré wu ci rek, suñ borom mën na la ci dimbali.
Wér na.
Parce que xéewal yàggul. Waaw, li ñuy tàggatoo nag mooy di leen ñaanal jàmm. Mboolem ñuy seetaan ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. At mi nekk at mu gën ci at yi.
Amiin.
Atum jàmm ak salaam. Atum xéewal. Yàlla musal ñu ci bépp balaa ak bépp musiba.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Defal ñu jàmm ba ku nekk li nga xamante ni nii loolu nga am yaakaar ba ñëw di ko sàkk ci fii. Suñ borom jàppale ñu la lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Maa ngi leen ziar bu wér a wér nag.
Jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax. Ndiawar, le dernier mot looy tàggatoo balaa ñuy
Le dernier mot, man je dis que sur les peut-être les sur les mën naa wax ci solution yi quoi.
Parce que tamit bon, diaspora bi war nañu jouer rôle bu rëy si affaire boobu daal. Parce que ñoom au moins dund na ñaari système yoo xam ne bokkul. Dund nga Sénégal, dund nga fii. Fii gis nañ système bi ni muy doxee. Parce que fii ak diaspora bi, ñoom système bi ñu dund ak expérience bi ñu nekk fii si Italie ak France, yeneen dëkk yi. Ñoom vraiment état bi war na gën a yaatal. Gars yi, expérience bi ñuy dund ak système bi ni muy doxee nii. Xam nga dafa am solo système. Tey fii su ma nee Italie tey, pour ñu yokk emploi des jeunes, benn affaire bu ndaw la ñuy def. Dañ naan la société bu nekk soo jëlee jeune doo fay taxe. Ñu jël jeunes yëpp, ñëpp Mais genre politique yooyu moo baax si dëkk.
Waaw, genre politique.
Ça, il faut nga xam fan ngay assurer pour yokk emploi des jeunes, fan ngay assurer pour accompagner ay jeunes. Mais ñun loolu moo ñu manqué.
Waaw, parce que Sénégal sama problème xam nga mooy lan?
diaspora bi
Mais Sénégal du politique dans l'industriel.
Waaw, mais c'est que Mais léegi c'est le moment, mais ñoom suñu nekkee associé nañ si diaspora bi.
Ñaata industrie nga fay dégg?
Je ne dis pas moi, mais diaspora bi am na ñoo xam ne ay borom kàngam.
Non, diaspora ci nga bokk.
Diaspora bi Ñi looy wër si diaspora bi waaw, mu nekk fii, parce que au moins dañuy dund si système yoo xam ne bokkul.
Tout le monde. ki nekk Belgique, ki nekk France, ñu ñëpp ci lañ bokk.
Ñooñu waruñu leen, dañu war a utiliser seen xel. Waruñu leen bàyyi nii rek.
Tout à fait,
Comme ñu nekk ay genre gars yoo xam dañu naan la chaque année dañuy dugal ay milliards. Milliards yi baax na, mais xel, seen xel bi ñu mën a indi mën na jur boo xam ne seen benn Sénégalais dootul jógeti Sénégal di ñëw. Man foofu laay waxee quoi.
Effectivement.
C'est pas que dañuy jiital nit mu def dara, mais non, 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 mën nañ utiliser seen xel, xam nga, di waxtaan ak ñoom, def ay consultation comme ni ñu ko daan defee bu njëkk. Da ngay gis benn ministre da daan ñëw. Yooyu dafa ay coutume la woon, mais yooyu dafa jax. Benn ministre da daan ñëw toog.
Rek parce que ñu may signaler mais temps bi jeex na.
Waaw, d'accord, mais benn bu njëkk benn ministre da daan ñëw, comme ni ñu daan wax penco rek, day ñëw, ñu jël benn salle bu mag, ñëpp ñëw toog, ku nekk wax sa xalaat. Mu bind, ñu ne ko ñun lii la ñuy def affaire yooyu, mais léegi yooyu amatu fi. Parce que lépp dañ ko teg si politique politicienne, yooyu dañ ko war a bàyyi. Am na loo xam ni su politique jotee nañ def campagne. Léegi nag sénégalais ku ñuy jiital, ñoo xam ne moom la ñu jiital. Léegi nag ñu dem liggéey, xool fa la affaire yi baaxee ñu dem. Ku ñu war a ajuster ñu dem si loolu la ñuy wax république. Parce que république amul tey ku ñu fal ba nga nekk président, amatul kii moo la fal, kële moo la fal, ñun ñëpp ñoo yem si yow.
Voilà.
Lépp looy def rek dafay nekk loo xam moo gën si dëkk bi. moo gën a baax si dëkk bi quoi.
Voilà, tàggatoo bi rapidement Ñu dem ñu tëj.
Bon, di gërëm ñëpp. Bon, di excuser wu su nekkee touché naa kenn wala laal naa kenn, parce que loolu jub si yoon, dañuy wax rek. Parce que di wax wax bu jub, loolu Yàlla rek moo ko mën quoi. Souvent on a da ngay am intention sa wax mu jub wala mu du jub, dañ koy def noonu, mais comme mënuñu noppi si yenn affaire yi, on est obligé ñu parler. Loolu lañ si mën a am.
Voilà.
Loolu la quoi. Ñi ngi fii, ñi ngi liggéey. Bon, di remercier Omar si opportunité bi ñuy jox ba ñu mën a toog di waxtaan ak nit ñi, comme di ak jéem a activer nit ñi, ñu xool nan la ñu mën a defee. Parce que yooyu yëpp si développement la bokk, parce que développement, su ñuy wax développement, c'est un problème de comportement.
Dëgg la.
Mais nekkul problème xaalis wala ay dara, non, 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 lépp si comportement la quoi.
Effectivement, lépp ci comportement la. Bu ñuy wax développement, attitude moo tax. Mbokk yi ak xarit yi ñu doon seetaan ci seen émission Diisoo, egsi nañ ci cëppaandaw gi. Di wax ni rek li ñu doon waxtaanee tey mooy la situation en Libye. Dégg ngeen ko, ñoo xamante ni dañ ko dund, ñuy woote ba Suède intervenir. Ñuy nuyu Ablaye Diouf au passage, di gërëm suñu invité bi nga xamante ni li tax mënul feeñ ci plateau bi, comme li ma leen ko waxee tout au début, par respect, garder sa vie privée et tout, moo tax mënuñu ko exposer devant l'écran. Mais dégg ngeen témoignage yi mu def. Invité bi mujjee dugg aussi, dégg ngeen témoignage yi mu def. Situation bi metti na. Mbokk yi ak xarit yi ñuy seetaan nekk Afrique surtout, am envie immigrer, vous pouvez le faire, mais légalement. Dem leen ngeen demander seeni visa, ñëw immigrer légalement. On ne peut pas vous obliger ne leen toog leen Sénégal, bu leen ñëw, parce que nit ki bu lay téye fenn day am lu mu lay jox. Te aussi, comme on dit, l'État ne peut pas tout faire. Kenn ku ci nekk sa life yaa koy gérer sa bopp, yaa koy considérer sa bopp, yaa koy conjuguer sa bopp. Nañu am habitude nangoo daan doole fa ñu nekk, bañ a xeeb, parce que la ñuy xeeb Afrique, bu ñu ñëwee fii lu ko yées la ñuy def. Mbokk yi ak xarit yi, agsi nañ si cëppaandaw gi di conclure rapidement, parce que temps bi xoj dañu njawar, xanaa beneen yoon nga mottali ko ko.
Pour yokk si dara, pour 30 secondes, 30 secondes.
Di leen jox tàggatoo ba beneen yoon, di leen wax ni Soxna Daba mi ngi ñëw léegi ci seen émission Yóbbalu Ndaw ñi. Diisoo mi ngi noonu, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci yeneen i émission. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.